Jàngul dara, jàngul dara, day kii rek, day nappe noonu.
Kii bu la jàppoon fii saaf la de. Léegi bàyyil gaa yi jël commande.
Voilà.
Yow da nga fiy nekk di weddi rek.
Léegi non Non, lii nga indi nii laa bëgg a wax, maanaam tëb tëb ni benn base nee na nangam, li nga tëb ni benn base nee na nangam, ñu ne la fu mu nekk, nga ne mi ngi ci téere boo xam ne dañ faa dajale fatawa yi nga xam ne lajnatu daa ina ñoo ko def.
Touré jëlal. Touré
Xam nga loolu du kii, parce que laj na boobu nekkul benn génération, nekkul ñaari génération, groupe la boo xam ne si ni dañuy jël rek dajale. Am na ñoo xam ne sax boo demee sax fekkewuñ sax fatawa bañ koy def. Beneen bi mooy fatawa yi, fatwa ci boppam nit ki da koy def solo dëkkam, ni mu gisee dëkkam, ni muy doxee.
Maanaam ñoom seen dëkk moom soutien-gorge dafay araam. Maanaam ñoom seen dëkk moom soutien-gorge dafay araam. Voilà, maanaam nen yi danaan ñum ñu maaral, da koy mettre en évidence, li tubaab di wax, da koy génne.
Waaw, loolu moom laa lay wax nii, moom laa lay wax nii.
Loolu kay amul Arabie Saoudite, amul nangal ma, loolu fépp lay ñumu ñu maarale.
Ma ne la loolu Waaw, am kay. Am na kay. Non, am na, mën na am moom, am na yeneen yu muy wax yoo xam ne bokkut ak yow la ngay wax.
Soutien-gorge buy ñumu maaral Arabie Saoudite, am soutien-gorge bu doon ñumu ñu maaral fii.
Non, déggoo ma de, dama ni yow moom xamoo lu muy wax, xamoo yan jamono la doon wax, xamoo nan fan la doon waxee.
Billaay ni ngay laylee sëriñ si, boo ko doon layalee, boo ko doon layalee.
Demoo fa te fatawaay yi seen dëkk rek lay intéressé, te xamoo kan moo ko wax tamit, xamoo kan moo ko wax.
Dañ ne xamaalaatu, maanaam lépp si xamaalaati sët yi laa laajuñ ko fii ci Saoudia ak fii, ci jigéen rek, ci jigéen lañ ko laaj, jigéen.
Waaw, beneen mooy benn base bi ngay wax, benn base bi nga ci tuuma naan benn base moo ne nangam. Benn base man gis naa foo xam ne si ni laaj nañ ko loolu, mu wax leneen. Maanaam mu wax leneen loo xam ne bokkut ak lii nii ci biir fatawa, mooy fi ñuy dajale fatawa bi.
Maanaam mañ mool fatawa.
Waaw, Ibra Faati, baale ma rek, am pause bu ndaw 5 minutes du yàgg, après ngeen àggale waat.
Ousmane, laajal ma ñëw dem. Ibra, yow ay
Doo dem, doo dem, doo dem, doo dem, doo dem. Ibra Faati, baal ma, bu demee rek ngeen xam dafa daw. Ibra Faati, dem tase woon.
laajal, xaaral ma Xoolaale ko, xam naa li ngay bëgg a laaj.
Waaw kay, waaw, loolu moom il faut ñu léegi. Non, loolu dafa war a leer. Léegi dama ne ko woon Seydina Bilal, loolu mu fentoon ba mu koy fent ca njëlbeen, yonent bi jox ko woon ndigal, moom da koo fent di ko def ba bis yonent bi dénk dégg tànkam àjjana, ñëw laaj ko ni ko: "Lan ngay def lu la jural lii, dégg say tànk àjjana?" Seydina Bilal daal ko ni: "Su ma saa yi ma jàppee dinaa julli ñaar ràkk." Yonent bi ko xaax loolu kay xanaa kon moo tax ma dégg say tànk. Moom mu ni ba mu koy def ca njëlbeen, lu jiitu loolu yonent bi daa joxe woon ndigal ni ku jàpp ba pare nga julli ñaar ràkk. Kon moom dafa bëgg a saxal ni Seydina Bilal ndigalu yonent bi la topp, du loo xam ne da ko fentaloon boppam. Nasir mii, loolu nag lu ñuy leeral. Sànq laa ko boon kii, mais Freeman damaa fawoon da ci ñëwaat, mais dem na. Mais loolu du lu ñuy bàyyi nii quoi, parce que li mu wax nii il faut mu leer. Te moom bu fekkee ne sax saxal na ni ba mu koy def moom Seydina Bilal da fekk yonent bi joxoon ndigal ba pare, kon yow yaag docteur seen i kàddu daa war a faaw ñi xam kan. Même yow, même boo réussiroon sax par extraordinaire à prouver que am na xadis bu wane ne yonent bi joxoon na ndigal la, donc kon sosu ko. Kon docteur la, yéen ñaar da ngeen a waroo, parce que maa ngi foo xam ne docteur loo ne jullit bi mën naa sos ak jaamu Yàlla digganteem ak boromam, soxlawu sax nee na kenn du ko yëg. Nee na ñaar lañ ci soxla rek, ñaar lañ ci charte, mu ne na sax ba pare am delluwaat ci diine. Joxe ñetti exemple, jël na exemple Bilal boobu ba koy Bilal di sos, yonent bi jox ko woon ndigal. Docteur Lo joxe na beneen exemple, nee na su la neexee ngay saraxe benn tàndarma par semaine, bu la neexee aussi. Nee na Bilal loolu mu def, nee na docteur ci làmmiñ boppam, nee na yeneen saaba yi kenn ku ne am na boo sosoon di ko def. Nee na bos Bilal bi lu tax mu siiw, parce que yonent bi moo ko laaj. Yow nga bëgg a taxaw, ah waa baax na, xëy na yaa gën a jàng docteur Lo. Léegi Ibra Faty, dama bëgg sama mbokk yi, maa ngi tëj dem ngir Yàlla, lii naka wala na ngeen ko leeral fii bala mooy dem. Moom nee na yonent bi moo joxe woon ndigal lu jiitu Bilal di ko def. Kon Bilal li mu def nekkul loo xam ne da koo sosal boppam. Nee na yonent bi moo joxe woon ndigal ni képp ku jàppati ba pare rek julli ñaar rak. Maa ngi jéggalu.
Bul dem, Ousmane Fall, maa ngi lay ziar. Kaay ma leeralal la foofu nga xam balaa ngay dem. Kaay, sonn nga si torop torop, kaay.
Maa ngi teewlu, maa ngi teewlu, teew ma, mais maa ngi teewlu, leeral leen lool.
Waaw, léegi xaaral ma
Léegi balaa ngeen commencé, maa ngi tuub rek, maa ngi tuub.
Nabi, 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 yow xam nga suñ heure fii nii te xam nga suba yaa ma gën a xam.
Xool
Moo tax sànq ba tey gisoo ma kii, dama nekk nii di togg ak yooyu, yaa ma gën a xam.
Non, loolu la, loolu la. Léegi kii rek laay xool, kii laay xool.
Ah.
Loolu la. Léegi kii rek laay xool, kii laay xool.
Ah.
Yow célibataire kese doo toggal sa soxna. Góor day jonge.
Non, pourtant Sax laaju ma ndax célibataire dama ne ndax célibataire nga waaw wala déet.
Ok. Léegi pardon, Pardon gars yi, pardon tuuti am ngeen kon ma xool taw.
Bàyyil na bi ñëw gaaw ma ñëw fii rebondir si ñaar yu ma fi dégg de.
Xaaral. Touré.
Nekkaat si kii waaw.
Touré. Baal ma.
Ñëwal, ñëwal.
Baal ma, baal ma. Tawhid, ubbil sa micro, Tawhid. Bon, xaaral ma.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Waaw, ziar bu baax naka tey?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, lan moo doon thème bi?
Ah, thème bi de ñu ngi waxtaan ci xam-xam.
Ñun bi daa bu rafet.
Macha Allah. Non, dama gis ngeen di wax, Ousmane Fall di wax affaire jàpp julli ñaari rakk. Man daal, question bu ma amoon mooy lan mooy layu Baye Fall yu bañ a julli bañ a woor ci alxuraan ak sunna?
Ok, yow sànq seen naa la seen naa la sànq ci benn live.
Bu ko Ousmane Fall mënoon takkal wala Ibra Faty.
Sànq seen naa la ci benn live ngay wax wax yi doy waar sax si nit ñi, maanaam affaire yu arrogant sax ci live Kandour boobee.
Ah bon.
Nga fay def jëf yu doy waar sax yoo xamante ne man damaa xamul en bi pour lan la quoi, lan moo tax. en yi ci si.
Non, du en dañu am
Parce que bien sûr, bien sûr, absolument.
Pourtant en amul de. Pourtant yéen Yéen
Léegi nii rek ba ngay wax ni loolu dañ koy sentir sa kàddu, moo tax ba nga ñëwee maanaam nañ ma may tuuti ma kii ak yow, parce que gis naa même bi fa Ibra Fati wàccee ni nga doon kii dafa doy waar loolu.
Yow yow Non, yow yaa ko jàppee en, mais du en ah.
Ah si.
En amu fi.
Amu fa xam-xam waaye loolu
Dañuy waxtaan si diine ak xam-xam.
Non, mais waxtaan ak diine, est-ce que jar na maanaam ngeen di attaquer nit ki verbalement nii comme ça quoi, gratuitement comme ça ndax?
Non, jamais. Yéen a ko jëlee attaque parce que ay questions yu ñu laajte la si njuumte bindu njuumte yu am si bindu sëriñ bi, ay njuumte yu am si.
Waaw, d'accord. Waaw, léegi xaaral tuuti, Tawhid la xam je pense. Ok, patiente tuuti nga bàyyi gars yi ñu kii, après bu fekkee ne kii nga ñu yow ñu am question ñu la posé wala dégg nga.
Waaw, boo ngeen tontoo sama bos, man naa leen tontu incha Allah.
Bu fekkee ne pare nga. Boo paree man ma posé la question, boo tontee ñu répondre la sa question, dégg nga.
Non, yaa ma yéegal moo tax ma laajte question.
Waaw, non, yow yaa def demande ma jël la, yaa def demande ma jël la.
Xam naa dama juum, dama doon suivre live bi, mais amul problème incha Allah.
Kon D'accord, léegi d'accord nga ma posé la question, après nga tontu.
Waaw, boo ma tontoo rek ci Baye Fall yi.
Déggoo li ma la wax?
Julli ñaar layu Baye Fall yi amul problème.
Déggoo Non, xaaral, xaaral, baal baal ma tuuti, baal ma tuuti bébé rek, dama lay poser question nga tontu, boo paree ñu ñëw ci leneen. D'accord nga ci loolu?
Amul problème, boo ma tontoo rek dinaa la tontu incha Allah.
Sëñ Ibra Faat, baal ma micro bi. Ah.
Soo tontoo sama question bu ma leen laaj.
Ma ne ndax pare nga yow sama question nga tontu ko wala?
Incha Allah, bés bu ngeen su ngeen tontoo sama question rek. Man tontu.
Su ma la posé question da nga koy tontu?
Dinaa ko tontu incha Allah.
D'accord, léegi su ma la posé question boo paree, après yow lu la neex nga laaj ñu ko. Pare nga pour loolu?
Waaw, sama question yu ma laajte léegi mun nga ma tontu yow wala Ibra Faty.
Déggoo li ma la wax, su ma la posé question ba pare, bu la neexee yow nga posé question, bu fekkee loolu mënul nekk nga may ñu kon.
Mun na mun naa la laaj yéen photo bi ngeen def nii, waa ji di naaw lu loolu.
Mënoo fee laajte ñaari laaj.
Vraiment daf ñuy tardé quoi. Non, gars yi kon leen kii, yaakaar naa li muy def ñëwee.
Touré ñëwal, Touré ñëwal tontu Ousmane Fall.
Sëñ Touré ñëwal. Touré man numéro.
Touré wala ñulug bi day waaj a ëpp.
Waaw, xaaral, xaaral, xaaral. Coto.
Bul fàtte xorom de.
Nee na nga xaar tuuti, mu ngi wax japonais.
Ba bàyyi ma ñëw en attendant léegi.
Mu ne nga xaar.
Soof na barki Yàlla.
May ma ñëw ci Ousmane, kii lim fi indi. Léegi Ousmane li muy wax ci xadiisu Bilal boobu nga xam ne ñëw na ci ay alfaas yu wuuteem, waaye bi ci gën a siiw mooy Bilal dafa daan def su maanaam dafa daan def saa bu jàppoo daal di julli ñaari rakka, saa bu jàppoo rek daal cee teg julli ñaari rakka. Def naa ne loolu la. Loolu nag ma ne woon loolu ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Moo tax yonent bi sallam bi mu koy laaj ci xadis ba, tiimuma xadis bi nag, waaye daf ne ko: Bilaal, lan ngay def ci lislaam? Maanaam yow li ngay def tam bokk ci lislaam, yow lan ngay def ci lislaam, maanaam loo xamee si nii moo tax moo la yóbbee nga am daraja bii ma gis la ca aljana, maanaam moo tax nga dugg aljana. Loolu la ko yoon saasam laaj. Loolu nag ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Buñ demee ci xadisu Usmaan ibn Affan bi nga xamee si nii Buxaari yi génne na ko, Buxaari yi génne na ko, Muslim génne na ko. Bu dee bu Buxaari bi mi ngi nekk ci numéro 164, 160, 164.
Mooy xadisu Usmaan boobu rek, te muy jàngale njàppum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofa day jàngale njàppum yonent bi saasam. Yonent bi saasam bu defee nii, nii lay def, bu defee lii, nii lay def, day raxas lii, day raxas lii, ba jàpp la jeex. Ba jàpp la jeexee, Usmaan ibn Affan daf caa teg di daan ni: ra'aytu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yatawadda'u naxwa wudu'i haada. Gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ko tiim nag ci Umdatul Ahkam, maanaam ngir numéro yi bañ a kii, dégg ngeen. Yatawadda'u, muy jàppoo, naxwa wudu'i haada, ci njàpp mu mel nii. Wa qaala, nee na mu daal di wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax ni: man tawaddaa, koo xam ni jàpp na, naxwa wudu'i haada, lu mel ne sama njàpp lii, summa salla, topp mu daal di julli. Bi mu jàppoo ba pare, ku jàppoo comme man ni may jàppee ba pare, summa gannaaw ba salla, mu daal di julli rakaatayni, ñaari raka, laa yuxaddisu fihima nafsahu, kiiwu ca boppam daal, gufira lahu ma taqaddama min zanbihi, ñu daat koy jéggal ay bàkkaaram. Kon lii mooy cosaanu loolu. Loolu dafa am cosaan ci boppam ci sunna, maanaam jàpp ba pare daat cey teg kii, daat cey teg ñaari raka. Loolu ci boppam dafa am cosaan ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne la docteur Ahmad Lo nee na Bilal da koo sos. Déedéet, docteur Ahmad Lo waxu la ni Bilal da koo sos, dafa ni lii dencuk Bilal la woon. Denc mooy loo xam ne si nii lii sax na ci sunna de, mais nit ki mi ngi koy def, da koy làq, kenn xamut. Sax na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ki di julli guddi, muy làqatu di julli gi di guddi, kenn xamul ni maa ngi julli.
Nasir dama nekk Xoolal Nasir, déglu ma, dama lay wax, dama koy teg ñëpp dégg ngir Yàlla. Xadis boobu moom sama new ci, am naa amul, kooku bàyyi naa ko ñoom Ibra Fati, mais waxu docteur Lo moom man dama koy teg ñëpp dégg. Dafa ni bu la neexee nga def comme Bilal na mu sosoon bosam Waaw.
Baatu sos indi ko fi rek. Fexeel ba indi fi baatu sos
Waaw, dinaa déglu ma, neen déglu ma, dama lay wax bu
sos indi ko fi rek. Fexeel ba indi fi baatu sos.
Waaw, dinaa déglu ma, neen déglu ma, dama lay wax bu
Audio yi damay daan.
Bu la neexee, waaw, baal ma àggale, baal ma àggale, baal ma àggale.
Jotali ma sama jotali ma sama waaw, d'accord, et jotali ma sama tablette bi foofu, yow damay teg.
Dafa ni su la neexee yow Dafa ni Bilal ni mu sosoon bosom boobu, nee na yeneen, xoola, nee na yeneen saaba yi kenn ku ne amoon nga bu mel noonu boo xam ne da nga ko sos, da nga koo sos la wax. Mu ne yow su la neexee nga sos ba joxe exemple ni su ma neexee nga ni benn semaine bu ne ma jël benn doomu tàndarma saraxe ko. Fan la yonent bi doon defee loolu? Mais sarax am na delluwaay ci diine. Exemple bu leer la wax, nga bëgg a nekk fii bëgg ma daal man lu tax mbir ci mbir ci nangu rek àggale leen.
Waaw, mais loolu même loolu sax yonent bi saa sallam moo ko digle. Yonent bi saa sallam moo ne maanaam nan la ko waxatee woon sax, maanaam wattandiku leen safara walaw bi shaqi tamri, maanaam même bu fekkee xaritu tàndarma la sax, yéen dee leen koy def ngir Yàlla di leen di ngir Yàlla musal leen ci kii. Waaw, kon kay nit ki su ko neexee mu ne chaque jour damay saraxe benn tàndarma, loolu kay ndigalu yonent bi saa sallam ñëw na ci. Kon foofu tamit loolu tamit am na cosaan. Beneen bi mooy sarax moom, sarax nit ki nu mu ko mënee.
Xam nga, baal ma, baal ma, yéen da ngeen bañoon leen, da ngeen bañoon leen. Par exemple man ni mu ko joxee ci sarax, mënoon na ko jox ci ay werd yëpp. Ah, exemple mu joxe la rek, sarax am na, wax ay yenn baat yi am na, astaghfirullah wala alhamdulilah ak yooyu yëpp. Moom fu mu joxee benn tàndarma, su ma neexee ma ne su ma xëyee fajar def 1000 astaghfirullah. Te yéen loolu da ngeen ko doon bañ saxal ko.
Ousmane, Ousmane.
Mbacke.
Kay.
Mbacke.
Bu la neexee Ousmane, loolu kenn bañu ko de.
Maa ngi lay ziar. Nasir.
Ousmane, loolu kenn bañu ko de.
Nasir, Nasir, may ma ma ñëw, man damay delluwaat. Nabi na kii noppi ba ma pare, ba ma ñëw après ma mayaat leen temps ndax yàgg naa fi trop.
Diouf, xanaa yow doomi bàjjani Ousmane Fall nga?
Non, Ousmane Fall mi bàyyi ko foofu, moom day ay vidéo am lay yor rek. Lu gën a naqari ngay waxtaan ak koo xam ne boo ko joxee référence yenn saa yi du ko mën a xam wala du la mën a tëril aaya wala kii, ay vidéo lay yor rek di teg VAR, moom ay VAR lay wër rek. Léegi même ma ñëw si loolu, si lu docteur wax ak bidaa mu leer. Bidaa si diina buñ ko waxee mooy nga sos loo xam ne amul cosaan si diina, wala su amee cosaan tamit da nga kaa jàppal uutal ko lii di ay yool ni lii kat ku ko def di nga am fay bii, di nga am fay bii. Loolu boo ko waxee si diina, bidaa nga def, bidaa nga def. Bilaal loolu mu doon def, yow mën naa la laaj foofu question, Ousmane Fall, benn question si hadis boobu nga indi. Su ma la laajee question tey jii nii doo ko tontu, mën naa la kaa laaj léegi te yow yaa liir hadis bi, déglu ko si docteur. Su ma la ko laajee doo ko tontu si biir hadis bi. Dafa am lu ñu naan fiqhul hadis ak fiqhul luga ak fiqhul mustalahatul hadis. Yooyu dafa am yoo xam da nga ko war a xam. Benn tey jii nii su ma ne la woon Bilaal, kon léegi Bilaal moo jiitu yenente bi aljana, lan ngay tontu? Ndax yenente bi neen dafa dégg tànku Bilaal si biir aljana, mu jiitu ko si biir aljana. Kon suñu la laajoon foofu lan ngay wax?
Kon Bilal moo jiitu si siyaaqul xadis bi. Boo ko déggee da nga naan kon Bilal moo jiitu yenente bi aljana. Kon yooyu da nga siy bàyyi xel bu baax. Beneen bi, bidaa bu ñu la ko waxee mooy nga ñëw ni tey kat, ah man kat ku toog di def astaghfirullah astaghfirullah 100 yoon, boo ko defee am nga fayu nangam. Fay boobu ngay dugal si diine ji ne am nga fayu nangam, dañ la koy tere. Bilaal, saxaaba yi kenn ku ne lu la docteur loo wax dafa am, kenn ku ne dafa am nu mu doon defee taqarrub ilallah, mooy jege Yàlla. Yàlla moo ko wax hadisul qudusi: ma zaala abdun yataqarrabu ilayya bi nawafil. Nawaafil yooyu nag mën nga ko def jàng alquran, mën nga ko def zikkar, mën nga ko def lépp, waaye bu ko indi si pénc mi di si joxe ay yool, di si fay ay yool, yooyu lañ leen wax ni biddaa la. Tey Ousmane Fall, boo toogoon sa néeg Xaaral rek, xaaral, xaaral ba mu pare.
Loolu ku ko wax moom?
Boo paree boo Waaw, boo paree après ma jox la maraaji yi wala yooyu nga dem gëstu ji ko.
Loolu ku ko wax rek.
Da ngay xaar déglu lu may wax. Tey jii ni Ousmane Fall, boo nekkoon sa néeg di tudd Yàlla, yor sa kurus, yaa xam loo mënta yor 100 yoon, million, nga si am tiyaabo, amul problème. Waaye nga jékki-jékki génn si mbedd bi ni kat képp ku tudd Yàlla 20,000 yoon am nga yoolu aljana, wala am nga yoolu lii, am nga yoolu lii, te yenente bi waxul ko, ay saxaabam dégguñ ko si yenente bi, loolu lañ lay wax ni bi daal. Waaw, yow yaa ngi toog sa néeg, génnoo ko wax ko si biteeg yooyu. Waaw, boo génnee nag commencé ko wax si biti ni ku tudd Yàlla nangam wala nangam da ngay am yoolu lii, dañ naan la bidaa la, yaa ngi sos si diine ji. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax ni moytu leen di sos si diine ji, waaye waxul moytu leen di jaamu Yàlla si loo xam da ngeen koy yokkoo Yàlla gannaaw sunna yum jàngale ak farate ak naafila yi. Bu Bilaal da doon, Bilaal daa am lu mu doon jaamoo Yàlla. Abu Hurayra bu jaamoo Yàlla farate ba pare day toog di tudd Yàlla, buñ ko laajee mu ne samay bàkkaar laa bëgg ñu effacer ma ko, wala damay def lu tolloog noonu. Kon docteur Lo lu mu la wax moom, docteur Lo si ñee boppam ci loolu la taxassus, ilmul hadis bokk na si lu mu taxassus. Kon loolu bu la ko waxee moom xam na fiq fu mu ko teg ak yan téere la liir yu mu toll ba foofu. Waaw, yan la liir ba toll foofu, yan la liir ba toll foofu. Waaw, kon doo ñëw ne wax docteur laay indi, teg fii, teg fii, coppati fee, coppati fee. Da ngay indi masala, gars yi débat si, buñ koy débat kenn ku ne indi sa gis-gis, ñu toog di déglu, ñooy xool kan moo indi lu yoon, lu xel mën a jàpp, Ousmane Fati wala Nasir wala Baye Mbaye wala Nabi, kan moo indi?
Maam Thierno.
Waaw, Xalilu Rahman mooy kan?
Waaw, Ibra Faati la, du Ousmane Fati.
Waaw, man Xalilu Rahman laa damaa dégg sànq ba tax Ousmane la ñuy wax, xaw ma Ibra, ndax portal daf maa sori woon. Léegi ku si indi lu normal ñu topp lool. Kon loolu laa am lu may wax. Beneen bi mooy Xalilu Rahman mooy Ibra Faati. Sànq am nga loo doon wax ni benn waay bu duggoon nekkoon fee génn, buñ ko laajee mu ne kenn ku ne dafa am sëriñ, kenn ku ne dafa am topp. Diine jii nii, islam gii nii si jëmi boppam, kenn ku ne da ngaa war a am koy topp. Koy topp nag dafa war a teg tànk mustaqim.
Touré, Touré, baal ma, Touré, baal ma, Touré, Touré.
Xaaral ma daaneel ba pare nga ñëw. Lii moo taxoon démb mel ne du ma débat ak yow.
Non.
Da ngay bàyyi ba ma daaneel nga soog a répondre.
Non, point bi Damay bañ nga joxe point yu bëree bëri, nañ resté ci benn point.
Man dama laa laaj question, tontu woom.
Moo gën.
Dama laa laaj.
Ah waa Ibra Faati Waa, bàyyi naa ko, demal.
Léegi daaneelal foofu.
Yow am nga problème tey yow. Yow nga am problème.
Dama laa laaj Dama laa laaj, tontu woo ma.
Soo paree Ousmane Fall saaf la.
Dama laa laaj. Dama kaa laaj toon man Ousmane Non, moom Non, xam nga lu tax Ousmane Fall bu doon yow di nga mën a indi ay téere, dem indi référence, wax fii la nekk, ñu mën kaa topp, ay maraaje wala ay mabaaxis di nga ko mën a indi.
Xam naa ni sonal nga Ousmane Fall de ni nga ko singalee nii.
Waaye koo xam ne booy débat ak moom ay audio kese la, boo ko laajee alxuraan mënul la see wax lu bëri, boo ko laajee si maraaje xadis mënul la see wax lu bëri, kooku du ma débat ak moom. Bu ko neexee mu ne saaf naa ko wala yi niveau yi tolloo wuñ ci xam-xam, wax dëgg Yàlla. Waaw, niveau yi tolloo wuñ, ñu fi nekk ñëpp ñoo ma ëpp xam-xam, waaye bu dee maag moom tolloo wuñ si niveau. Ma ñëw si yow lu nga doon wax.
Léegi li nga wax ci wàllu sëriñ, waaw, li nga wax, waaw.
Waaw. Ma ñëw si yow fii, fépp foo dem di jàng, fépp foo dem di jàng, képp ku la jàngal nga xam dara, sa sëriñ la, sa sëriñ la. Moo xam da ngay topp ay ndigalam si lu mu lay wax, bu nekkee mu ngi ko teg si Yàlla nee na, yenente bi neen, bu ñuy jàng.
Déggatuma kenn de.
Non, man dañ maa woon ma coupé ko nii. Bu ñuy jàng laxdar yi, loolu leen ñu wax del wal yasal al ulama alladina yahtaduuna bi hadyi nabi bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lañ ñu waxoon si laxdar yi, del topp borom xam-xam boo xam ne mu ngi roy sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nag kooku ñu wax nag, soo koy topp nag, bu la neexee nit ñi ne sa taalibe nga, bu la neexee ñu ne kii waa jëw ndoo nga tegoon kasetam, man romb naa ko, xaw ma yaa ko tegoon, am na daal fu ma romb TikTok gis ko daal ñu ko partagé, mu ne lu tax mu génn si fële, ndax dañoo bëri ay taal, dañ kenn ku ne
Lu tax mu génn ci wahabiya
si waxaa bi, kenn ku ne day am ay taalibeem ak yooyu. Fii képp koo dem am na taalibeem.
Moom foofu mu dem tey dina am ñu mu topp.
Maanaam moom fi mu doon waxee ci wàllu usulul fiqh ak maanaam ni ñuy ijtihaadee, maanaam bàyyi fii imam Malik ak yooyu, te yu bëri yenn saa duñ leen ci topp. Maanaam waxut comme ay taalibe ñun ñi comme murid yi, tijaan yi, maanaam tariixa yooyu. Il faut nga leeral loolu.
Waaw, kon baax na. Bu nekkee Waaw, bu nekkee loolu la wax, bu nekkee comme waxul loolu, amul problème. Beneen bi laay leeral mooy beneen bi mooy wàllum ittihaad. Wàllum ittihaad, kenn ku ne soo amee daraja ak adawaat yu la mën a may nga ittihaad wala istinbaat, loolu am nga si droit. Nekkul buntu boo xam dañ kaa tëj ni kii kese moo war a ittihaad wala ittihaad. Day laaj nga toll benn mustawa si xam-xam, am benn mustawa si baxs, am benn mustawa si manahijil ilmiya ak kutub yu nga war a bax. Loolu boo si tollee, sa buntu tijjeeku na. Mooy comme tey ku dem université di jàng ba am doctorat, boo xasee am doctorat, amatul ku la tënk, ku la war a wax lii nga war a jàng wala lii. Yor nga kel caabi yëpp, yaay dem di gëstu jil sa bopp rek di tijji.
Takk soutien gorge dagan na wala daganut?
Takk soutien gorge, fenn fu ne ak fu muy ñëwee, fenn fu ne. Tey jii nii bu ñëwee fii nii ni damay takk soutien gorge di paccal di génnee sama dënn, est-ce que yow boobaa di nga ko daganal?
Waxuñ paccal ak takk soutien gorge du benn.
Dama lay laaj, Nasir am na lu mu la wax sànq, lan moo indi sabab bañ laajte loolu, bañ ñoom bu nekkee dañ kaa xaraamal ñu xaraamal ko, lan moo indi sabab? Li kulli shay'in sabab. Balaa ñuy xaraamal dara wala ñu koy tere day am. Tey jii nii Sénégal, bu la neexoon nga xëy tere fa tubéy baa wala yooyu. Lu tax? Ndax dañuy fitnaal góor ñi, dañ koy sol, jiitaleetuwuñ ko. Loolu bu ñu ko doon def, dañ ko doon baa bu muy tax a jóg pour jigéen ñi di ko sol, boo woddoo ngelaw li naawal sa sër, kenn du gis say lupp wala yooyu. Léegi nag woddootuñ, dañ koy bàyyi. Bu njëkk ba mën nañ ko daganal, waaye bu dee jamono ji bu ñu doon def fatwa dañ naan baa araam na, wala ñu indi istinbaat ñu ne baa day araam kat su nekkee da nga ko sol noonu kese. Bu nekkee da nga kaa jiitalee sa yére wala sa lu ngay woddoo, dagan na. Ñoom soutien fu tax ñu taxaw ne araam na ko, da nga war a xool yan dawaa fii moo leen poussé bañ ñëw araamal dara. Kon doo ñëw rek ni araamal leen li yam foofu. Ku koy déglu day gëlëm.
Man xam nga damaa liir tontu bi, liir question bi, maa hukmu lubsi amalaati sëdi.
Màkka dañ faa Màkka dañ faa gis kuy sol soutien kese te sol yére Màkka.
Vraiment yow kay da ngaa waroon wax ne bu dee lii araam, ñoom dañ ne la daganut, ñoom dañ ne daganut.
Waxuma déglu déglu, waxuma la waxuma waa déglu, xaaral Xaaral, xaaral.
Yow xam nga ay condition ngay teg, bu paccalee d'accord naa
Waxuma la waxuma la waxuma la màkk. Man xam nga yéen a tudd màkk, man ba tey tudduma fen man.
Waaye même laaj bi sax màkk nekku ci.
Man su may wax damay généraliser, damay généraliser.
Même laaj bi sax màkk nekku ci.
Waa kay.
Yow yaa fi dugal ay réew ak yooyu.
Kon Non, kii laa lay wax.
Moo lubsi amalaati sëdi, loolu mooy laaj bi.
Léegi tey jii nii Fu mu mënta am.
Loolu amul màkk, amul feneen. Moo tax ma laaj la yow lan moo ci sa xalaat?
Sama xalaat mooy ñooñ di ko
Yow lan moo ci sa xalaat?
Sama xalaat mooy ñooñ di ko
Góor gi togg baax na comme yow ni ngay toggee nii, da nga may laaj li tax ma la koy laaj.
Waaw, naa la wax lan moo tax, lan moo ko poussé ba muy togg.
Déedéet, da nga maa war a wax li diine wax rek. Su ma la laajoon.
Non non Ankañ, tey jii nii ma ñëw, ankañ, ah yow ma ñëw mel ne la nii kat, man damay tey jii ma ñëw mel la ndax togg baax na, ngeen ne ma waaw baax na, ndekete ma ab borom ñaari tur yi laa maa nekk fee di toggal ñeneen ñi. Est-ce que loolu dagan na si lu Yàlla araamal nga nekk di toggal di góor jigéen di toggal ay góor jigéen, est-ce que boobaa dinañ la ko may nga def ko?
Togg ak borom ñaari tur du benn. Togg moom Togg moom ab liggéey la, góor jigéen leneen la.
Non. Non, Non, nga doon góor jigéen di utiliser, di dajale ay góor jigéen di leen toggal, ma ñëw rek ne la est-ce que togg baax na, te xamoo fan laa jublu si togg bi, fan laa jublu ngir togg.
Yaa ngi jaxase ay mbir. Maanaam togg moom Léegi góor jigéen buñ dajaloo togg day araam ci ñoom.
Non, waxuma leen loolu de. Nga ñëw di leen jàppale si lekk bi.
Li ngay wax fi da ngay
Xaaral, nga ñëw di leen jàppale si lekk bi, di leen defal, loolu dafa araam, ndax ñu ngi def bàkkaar, nga ñëw di leen si jàppale, di leen dundal, dafa xaraam. Taawun nga def alal ismi wal udwaan, taawun alal ismi wal udwaan nga def.
Waaye togg gi daa araam moom.
Togg googu noonu, góor jigéen bi ñëw doon góor jigéen di jàppale góor jigéen di ko même boo nekkul góor jigéen nga ñëw di leen toggal, dafa araam.
Daal ma gis nag ab philosophe nag.
Turo moom day mel ni dafay fàtte.
Waaye léegi d'accord, yow daa mel ni tënk nga. Léegi nañ la ñaanal comme
Day mélange jaxase rek.
Même même boo nekkul góor jigéen, déglu ma, waa xaaral ma jeexal, xaaral ma jeexal, xaaral ma jeexal, ma gën la leen Non, xaar, dama lay wax lu gën a xóot.
waaw léegi man damaa bëggoon a Touré baal ma ma am lu ma ñaan.
Même boo nekkul góor jigéen, sa liggéey kese di togg, nga xam ne ñi ay góor jigéen leen, nga ñëw di leen toggal, dafa xaraam. Nga xam ne sa liggéey togg la. Loolu man maa ko wax, man Diouf Touré man.
Nga ne?
Koo xam ne nekkul góor jigéen, mu xam ne ñii ay góor jigéen leen, mu ñëw di leen toggal ak yooyu, di leen toggal ak reetaanal ak di leen defal indil ndox ak yooyu, loolu dafa xaraam. Mu xam ko ni ay góor jigéen leen di la ko def.
Waaw loolu kay du Togg gi du togg gi, maanaam jëflante góor jigéen ngay wax bu boobaa, xam nga da ngay préciser.
Léegi togg foo koy génnee si jëflante, foo koy génne?
Déedéet, Togg moom dañ laa laaj de manière générale ndax baax na, da nga naan baax na. Toggal góor jigéen ndax baax na, nga doog a wax bii baaxut. Waaye ñun liñ la laaj dafa leer.
Léegi nag léegi nag Léegi nag nit ki bu ñëwee tey jii ni Ibra Faati waaw dama lay laaj Ibra Faati Ibra Faati Ibra Faati ankañ Ankañ fata loolu nag tontu nag, loolu moo tax nit ñu bëri di daanu tey.
Yow nag fi mu ne nii laaj bi dañ laa laaj ab laaj de manière générale, nga bëgg koo contextualiser. Yow yow yaa tooñ ki la laaj.
Nit bu ñëwee laaj la tontu, da nga war a indi dawaax yi yëpp, tijjil ko
Touré may ngir Yàlla.
Waaw moom indiwul yooyu yëpp, dane daganul rek, dane daganul ndax day tax dënn bi ne ñum ñu maaral.
buntu yëpp, laaj ko lépp ba pare balaa ngay fatwa. Loolu la wax.
Waaw.
Waaw, man loolu gisaguma ko, danga ma koy indil comme ni nga ko tegalee woon kee, man ma liir lépp moom ko tegalee ba pare, ma xool lu ma si sama wajhu nazar.
Xaaral ma Waaw, kon kay yow xam nga yaa ngi dugg ci loo xamul nag ku baax.
Non, lu nga doon wax laa dégg, ma wax la ni. Lu la Naasir wax, lu la Naasir wax dëgg la.
Déglul arab yi may Bu la neexee ma kii ko nga pele ko nga liir.
Non, peleyel rek nga dem ndànk ndànk, ma xool ba ma indi sama wajhu nazar.
Xaaral ma taal ko.
Mel ni ay xaalib mënoo wala porte permanent fatwa lil buxuusi al ilmiyati wal iftaay.
Ma gisuma de, gisuma lu ngay kii. Waaw, def leen ko grand écran pour mu mën a gis moom lu muy kii.
Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg, ah, mais yaa ngi dégg.
Volume 17 bi boo ca demee.
Gis nga volume 17.
Indil ma bind bi fu mu commencé rek, def leen ko grand écran.
Lan mooy àtte?
Mu ngi nii, maa xukmu lubsi nisaa yi xamaalaati sëdi, yaa ngi koy gis.
Waaw.
Su xamalaati sëdi soutien gorge yu xaddiduhu daf koy fésal mu ni lu muy maaral mel ni ay xaalib mënoo wala porte.
Wa yaj'alu nisaa kawaa'iba.
Non. Noppil, noppil rek nga bàyyi may gis muy dem, demal ndànk-ndànk rek.
Kawaa'iba muy mel ni ab jànq njagamaar.
Waaw.
Boo ko gisee ndekete yoo soutien gorge fa jaar, waaye lépp wàcc na, waaye daal boo ko gisee mu mel ni ab jànq boo xam ne nii lépp a taxaw.
Wàccal bind bi ndànk-ndànk.
Daalika day mujj nekk ci kaw loolu moom soutien gorge masaara fitnatin.
Lii moo tax.
Sabab loolu moom soutien gorge masaara fitnatin.
Lii moo tax.
Sabab nga maam.
Lu la waxee, xaaral ma capture ko sax.
Kon daal day mujj nekk bërëbu fitna. Moo tax falaa yu juusu du dagan laxaa di ko ñeel moom soxna si an tazhara bihi amaama rijaalil ajaanibi minha, muy génn di ko fésal, di génn di ko wane ci kanamu góor Yàlla goo xam ne nii di borom këram.
Ok.
Kon yéen
Miital, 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 miital vidéo bi, miital. Léegi Ibra Faati, Ibra Faati, taxawal fu nga nekkoon, taxawal si bind bi carrément, taxawal si bind bi carrément. Non, bul dem, taxawal si bind bi carrément. Non, waxuma cité yeeg yooyu. Ibra Faati, yow da ngaa liir fatwa bi ba pare te xamoo luñ si wax, wala yow yaa si wax lu la neex. Taxawal noonu, maa ngi koy séen, déglu ma, ma wax ko. Dañ kaa laaj est-ce que sol soutien gorge dagan na wala daganul? Mu ne lubsul xamalaatu sadyi bi xaddihi wajalu nisaa kawaayib. Nga jël soutien gorge.
Li ngay liir mooy lan ni yu xaddidu nga ne bi xaddihi.
Waa, déglu rek. Lu nga sori la moo bëriwul. Déglu rek, lu ma si ëppal solo moo tax. Bàyyi lu nga yëkkati noonu, bàyyi.
Bi xaddihi mooy lan? Bi xaddihi mooy lan ci arab?
Léegi liiral ma, liiral léegi, liiral man ma firi, ndax yow yaa ngi dawal affaire bi. Liiral man ma firi ko, ndax lu nga wax da nga lëntal fii nii, te moom lu mu la wax dafa leer nañ. Nee na sol soutien gorge di ko tóoj wala di ko paccal pour góor ñi di ko gis, ajaani bi di ko gis, ay jàmbur di ko gis. Boobaa day araam.
Yàlla waxul loolu.
Wallahi loolu la wax, bañ naa ko ba dama ko capture écran. Wallahi loolu la wax.
Liir ndànk ndànk, ma liir, yaay firi.
Waxal.
Lubsu xamalaati sëdi.
Mooy sol soutien.
Gorge.
Waaw.
Yu xaddiduhoo.
Waaw, mu koy yemale wala mu koy tóoj.
Déedéet, yu xaddiduhoo da koy génne la wax dana. maanaam
Waaw, di ko génne, mooy tóoj comme paccal jamono jii rek, paccal.
Day génne ween yi la wee, dana la maanaam la fekk nga sol ko, loolu day am nu day jox forme ween yi la wax.
Waa, génn, waa, continuel. Waaw, mu jox forme ween yi, weeni ngand mel na.
Nga naan moom jigéen gi moo koy génne. Déedéet, dana la fekk nga sol ko rek day am benn forme bu mu jox sa ween yi, loolu la.
Waaw, ba tey continuel, ba tey continuel rek.
Waaw, yow ndekete xamoo li muy wax.
Waaw, continuel, continuel rek.
Wa yaj'alu nisaa kawaa'iba.
Mu def jigéen ñi ñu doon ay jànq, ay jànq. Waaw, Kawaayib atraban boobu nekk si Alxuraan.
Voilà. Très bien.
Ok.
Fa takkoonu bi zalika.
Loolu nekk si.
Déedéet, ci kaw loolu kon.
Waaw.
Day nekk moom fa takkoonu, day nekk moom soutien gorge bi zalika, ci kaw loolu. Muy def affaire bi di ko jox forme. Masaara fitnatin.
Muy luy indi fitna si ñan? Continuel.
Masaara fitnatin rek la wax, maanaam soutien gorge ci boppam day joxe fitna.
muy indi Fitna, continuel, continuel, muy indi fitna si ñan?
Falaa Yejoozu, falaa yejoozu.
Boobaa du dagan. Continuel rek, fitna boobu muy indi.
Falaa yejoozu.
Du dagan, fitna boobu muy indi. Continuel.
Déedéet, lan moo dëgganut?
Soutien gorge boobu muy tóoj, muy def noonu.
Yow fu mu ne li daganagul sax waxagu ko, ma ngi ci kanam, dane falaa yejoozu, du dagan, laxaa di ko ñeel moom ku jigéen ki. An tazhara, mu feeñal bii ci moom amaama rijaali, ci kanamu
Noppil. Noppil, may wax, may wax, yow da ngay liir, may wax, da ngay liir, may wax, noppil, noppil.
Waaw.
Continuel, continuel.
Falaa yejoozu laxaa.
Du dagan si ku jigéen kooku.
An tazhara bihi.
Muy feeñal soutien gorge boobu mu takk, ndax weeni dañoo tooju, dañoo paccal.
Yaay waxut paccal nag ko baax.
Continuel, continuel. Yow ngay lëntal ci kaw nit ñi di tuumal gaay rek.
An tazhara bihi, muy génn ak moom, muy feeñ, muy génn ak moom. Amaama rijaalil ajaanibi.
Ci kanamu góor yoo xam ne.
Maanaam bu ko solee warta génn ci mbedd mi, loolu rek la wax fii.
Waaw, léegi nag loolu la araamal, sol soutien-gorge di génn si mbedd bi la araamal. Yow nga bëgg ñëw dafa araamal soutien-gorge normal.
Soutien-gorge, soutien-gorge lan mooy boo ko solee
Gars yi, atte leen ñu, atte leen ñu. Sol soutien-gorge la génn si mbedd bi, ji góor ñi di ko xool, ajaani bi ñu mel ni yow di ko xool, loolu la araamal. Nga bëgg ñëw ni soutien-gorge la araamal.
Nekkal nit waxu la
Gëntal yi nga war a bàyyi. Continuer leen ma dem.
Ndànk Touré, defal ndànk.
Wallahi.
Touré, yow Touré, yow Touré, sa digganteeg Yàlla. Mos nga kan mooy waa déglul naa léegi, wax nga ba pare, déglu naa la. Wala boo bëggee ma bàyyi la nga continuer.
Non, continuer, continuer, waxal.
Xam nga ne laajuñ fi sol soutien gorge kese, maanaam dane la le fekk nga sol soutien gorge day jox sa dënn bi forme. Léegi ñu maaral googu muy def nag daganut ngay romb ay góor ñu gis forme dënn bi. Doote da ngaa sol fanweeri garaam.
Loolu la Araamalul soutien gorge, araamal sol ko di paccal génn, góor ñi di la xool, loolu la araamal.
Waaye Paccal moo fi amul nag, wàllu waatu paccal mooy.
Baal ma léegi.
Tóoj boobu, kon tóoj dënn bi, tóoj dënn bi.
Waxul tóoj, dana réeréet, maanaam boo ko solee rek day jox loolu forme, moo tax daganut.
Non, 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 fii sol soutien gorge rek jox forme, soutien gorge moom yow yow Nabi, waxal ak Ibra Faati mii mu bàyyi yu muy wëlbati, waxal ak Ibra Faati mu bàyyi yu muy wëlbati.
Yow sawaay nag, sawaay nag, sawaay man pour man nag
Touré, may ñu nag yow it boobu la yaa ngi wax. Ibra Faati dafa am lu ma lay laaj, ñaari affaire. Mooy Touré dafa indi, li may wax mi ngi leeram déet. Touré dafa indi ñaari jaxas sànq ci seen Bilal, ndax na moo jiitu yonent Yàlla Muhammad, di ko laaj Ousmane ndax moo jiitu yonent Yàlla Muhammad ajana. Am na ci wax yoo xamante ni soo koy wax sax ay ree nga may def, ndax pourtant nag dégg nañ ci yonent Yàlla Muhammad mu ne muy leeral ni ki nga xamante mooy njëkk a dugg ajana jigéen la. Kon da ngaa bëgg a wax ne kon kooku mooy njëkk a dugg ajana yonent bi. Loolu du wax ji.
Non, non, man dama ne Ibra Faati tey mën naa la laaj question si biir kii, kon mën naa la laaj question si biir fii doo ko xam. Loolu laa doon laaj question si biir kii, kon mën naa la laaj question si biir fii doo ko xam. Loolu laa doon nga jàpp ni kon Bilal moo jiitu yonente bi aljana. Xam ne ni yonente bi lu mu wax, ku ñuy njëkk dekkal si ay xadis, ku ñuy njëkk solal yooyu.
Waaw, bàyyi ko mo commentaire nag.
wax ne
Touré, yow ne bi nga wax Ousmane Fall daa noppi.
Maanaam yow li nga wax xalaatu woon lii, maanaam yonent bi da nga koy génne ci wax ji d'abord. Ñu li seen problème yéen mooy, wala yenn yéen boobu ñu ci bëri, mooy dañuy jël yonent bi di ko dugal ci mbir yoo xam ne Yàlla génne na ko ci, seet na ko ci ba pare. Àjjana du lu ñuy laam-laame ci yonent bi ak njëkk faak yooyu, du lu ñuy laam-laame ci moom, du luñ koy utal ne kii moo ko fay njëkk dugg wala kee moo ko fay njëkk dugg. Ba muy wax ne soxna si mooy njëkk a dugg, yaa ngi dégg, boobu génne na ci boppam. Kon maa ngi lay gis yaa ngi dem foofu. Yonent Yàlla Muhammad àjjana la dëkk, fa la nekk suba ngoon fuleeg ba ci musu faa jóge. Moo waral lu fa nekk xam na ko, amul leen lu ko ci ëpp ndax suñu borom moo ko xamal. Léegi nag yow li nga indi sànq, da nga indi loo xamante ni ay jaxase la. Sina Ousmane bu indee vidéo wala audio, yonent Yàlla Muhammad fekkewul audio, fekkewul vidéo.
Léegi dama laa laaj, dama laa laaj, dama laa laaj, dama laa laaj. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, non, daa am lu mu wax, dama koy laaj. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fan la nekk si aljana ak fan la nekk guddeeg bëccëg? Fan la fa nekk guddeeg bëccëg?
Déglu ma rek.
Xam. Waaw, tontu ma ba pare. Man ngay waxal kay, ñëw di ma adressé ay parole.
Nga ne lan?
Waaye léegi dama
Fan la ñuy fekk yenente bi ni maa ngi aljana guddeeg bëccëg foofu laa nekk? Fan lañ koy fekk yenente bi ni maa ngi aljana guddeeg bëccëg foofu laa nekk? Yenente bi mu ngi aljana, xam nañ moom mooy jiitu ñëpp aljana, waaye lu ngay jéem a askanelo ni yenente bi nee na mu ngi guddeeg bëccëg aljana ak yooyu, loolu laa bëgg xam fan lañ koy fekk, comme Ibra Faati ni muy indee bind nii di taf.
Ko baax.
Touré, noppil léegi. Xam Xam nga loo waroon laaj, xam nga loo waroon laaj, li nga waroon laaj mooy
commentaire li muy commentaire. ne béddaa mooy nga joxe ay ngëneel, ma laaj la fan la
Non, lu ma war a laaj moom doo ko wax, man maay xool lu ma neex ma laaj. Même bu dee ma laaj.
Man laaj naa la Li nga wax te indi
Ibra Faati dafa maa laaj, bàyyi ma tontu ko. Ibra Faati kii di xalaatul, du xalaat moo tax bàyyi ma, may ma ma tontu ko. Dama ko ne yow seen naa xam ne nu mu def ba xam ne Jibril ma nga, Jibril mi ngi àjjana, nu mu def ba xam ko?
Jibril wala Bilal?
Na mu def ba waa Bilal, dama juum, ni mu def Jibril, Bilal laa.
Yow saa waay, yow noppi waay. Ibra Faati, indi leen ay Maodo ñu débat moo gën. Nabi xam na man nu may débat mu ay personne. Indi leen Maodo, kenn ku ne indi gis-gisam, loolu laa xam, débat wu ma ci ay yii.
Léegi may ko mu commentaire kii de.
Non, amu may ko mu commentaire. Kii moom yow mën naa wax ak yow ak kii, waaye mënumaa wax ak koo xam ne moom rek kii.
Nit ñi di commentaire nga ne duñ commentaire.
Doo nangu ndax li ma la wax, dama xam ne waxu xale nga doon wax. Seydina Ousmane mi ngay bañal.
Yow mi yaa jàngul bëgg ñëw ni da ngay commentaire ci ñuy jàng di indi ay wax.
Kii daa kii ay rente la bëgg, daa mel ne Diouf nag.
Dama ne Vidéo Seydina Ousmane bañ moom ngay waxtaane suba ngoon guddeeg bëccëg. Audio mi ngay bañ nii moom lay waxtaane, te ci ngeen di waxtaan nga ne jarul muy indi, te docteur ci vidéo lay wax. Vidéo yi muy wax, même su nekkee hadis la, da ngay déglu, tëj sa géem gi tuuti, may ñu ñu wax tamit. Boobu la yaa ngi wax. Mais ñu commentaire.
Waaw Touré nag boobu Léegi mooy bàyyi mu kii nag man ngeen a bañ a d'accord.
Man Ibra Faati, Ibra Faati, man yow laa ñëwoon doon waxal ak Ousmane, moom lu muy wax ni jàngul. Bu nekkoon jàng ne indi na vidéo wala dara.
Nit ñi ngay wax jàngoo leen.
Waaye di commentaire di wax ay li ku jàngul dañ naan jàngul.
Non, yow yaa wax.
Ku jàngul dañ naan jàngul.
Yow yaa wax waxu dof, yow yaa wax.
Bu ko weddee na ñëw, bu ko weddee na ñëw ma laaj ko mu laaj ma.
Waaw déedéet, moom day commentaire ma bàyyil bu waxee ba pare nga indi sa xalaat ci li mu wax wan ko ni jàng mais boo ko jàngul nii da nga
Laaj ma. Yow yaa ngi ma bëgg laaj, man mun naa nangoo nga laaj, mais yow su ma la laajee doo tontu. Yow ni nga ma mënee laajee noonu laa lay laaj. Loo ma xamal yow, lan nga ma xamal?
Man xamaluma la xamaluma la Xamaluma la dara.
Li nga wax laa lay tontu mooy sa raisonnement mooy raisonnement bi baaxul.
Si diine ji laa lay laaj rek, ñu laajtante si diine ji, ku xam tontu, ku xamul ne xaw ma nisful ilm laa adri.
Maanaam rek Laaj ma si diine ma laaj la si, laaj ma si ma ne laaj ma si diine ma laaj la si diine.
Nisful nisful ilm.
Ma ne laaj ma si diine ma laaj la si diine.
Léegi Léegi bébé de continuer sa commentaire.
Yow la ma ne li ngay waxi dof nga doon wax.
Non Dana la divertir, yaa ngi doon wax lu am solo. Man après daa am lu ma bëgg lu ndaw rek lu ma bëgg a wax.
Ok léegi li may wax li may wax mooy léegi Ibra Faty, ñoom xaaj bi yëpp ñu ci bëri dañoo ñàkk dagana lii caleçon, duñ sol caleçon, dañuy lëfër lëfëri bu ñu dox seen affaire di feeñ.
Nabi Nabi na Nabi Nabi
Te loolu mën na fitnaal jigéen ñi ci Sénégal wala feneen ak feneen.
Waaw loolu de gis naa ko.
Léegi lu tax loolu waxu leen ci yéen? Loolu ngeen di lëfër lëfëri di sol lu gàtt, seen affaire yi di feeñ fu ngeen toll di lëf, du ngeen sol caleçon, du ngeen jiital.
Soppee docteur, yow laa bëggoon a waxal de
Kon la la dal soutien ba tax muy fitnaal jigéen ñi wala muy fitnaal góor ñi ci mbedd, ndax xool ngeen ci
Yégal yégal laa leen soppee docteur Lo, daa am lu ma ko bëgg a wax.
Ah Est-ce que xool ngeen ci loolu?
Man ngay waxal wala da ngaa bëgg ma tontu la wala?
Soo ci mënee tontu kay tontu, ay tëmbal la.
Del di waxtaan ak Ibra Fatou quoi.
Tontu. Yow War nga ci tontu ci caleçon.
Non, wax dëgg yàlla. Yow
Wàllum tumbal muy wax tumbal.
Yow Ousmane Fall sax moo la tane, ndax dina indi vidéo nit nii la ko déggee moom, ñu ne ko noonu noo déggee du noonu.
Soppee docteur Lo bu dee yaa ngi yéegal waay.
Waaye yow nu ngay waxee moom, aw ma jot débat ak yow, wax dëgg yàlla. Man si ay masala laay débat ak yooyu ay lii nii
Waaw ak Ibra Fatou waaye kii moom du ko tontu.
Wala
Kii moom
Wax dëgg yàlla.
masala ngay waxtaan yow, yan masala ngay waxtaan?
Lo moom.
Non, non, non.
Yow yan masala ngay waxtaan?
Non.
Yow waxu fi dara, waxu dof nga doon wax boobu ba léegi. Man kii
Waa saa waay
Waaw man maa ngi
yonent yàlla wax Waxu dof.
amul problème.
Tëmbal tëmbal bi ngeen tëmbal lan la?
Léegi Touré, man xoola man 8 heures du matin fajar ba tey maa ngi débat fii. Léegi danga may man ma am soppee docteur Lo mi démb dama am
Yow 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 boo duggee foofu da ngay dem ba saagalu sa bopp wala wax loo xam ne du noonu.
Waa déglul.
Ay tëmbal nga ñëw di ko wax, ay tëmbal nga ñëw di ko wax xam te.
Touré nag, Touré xoola Touré dañuy indi yeneen ci koy de ba léegi ñu ngi ñu rafetal ak yow nag, ñun ay donga daara lañ de.
Non, non. Non, non. Waaw, ñun ñëpp ndongo daara lañ, ñun ñëpp si daara ji lañ jàng.
Waaw léegi bu bu ñuy rafetal di maslaa tamit da ñuy may.
Waaw, ndax da daa am loo xam ne kilifa daa am loo xam ne kilifa daa am loo xam ne kilifa moomeewul ko si ay jotaay.
Léegi soppee docteur Lo.
Est-ce que xam nga lu ma la wax?
Bu dee soppee docteur Lo nga envoyé leen ko invitation.
Yow da ngaa yabaate yow boobu yaa ngi
Démb dama am lu ma ko def loo xam ne ni damaa dem ba toog, wax dëgg mu naqari ma lool. Ndax waruma ko woon
Waaw, gis nga mu ngi noonu, mu ngi noonu fii ngay nekk léegi di réccuwaat. Ibra Faty yow sa sutee Sa sutee gorse bi foo ko jëlee?
Da ngaa xam lan laa ko def, da ngaa xam lan laa ko def.
Demal nga wër naa Naasir, ngeen ne ko nu nga doon déggee xadis bi du noonu. Demal nga wër Naasir.
Yow dèjà yaa ngi wax naan xadis te lii du xadis, yow da ngay caaxaan rek yow. Fii lii lii Yow yow maa ngi naan
Demal nga wër Naasir, demal nga wër Naasir. Loo doon nettali fii nii ngeen ne ko du noonu. Demal nga wër.
Yow booy.
Sama micro, Ibra Faty, yaa tëj sama micro wala?
Lii du hadis, lii du ay hadis, lii ay fatwa, lii ay fatwa la, du ay hadis. Du ay hadis.
Kuy tëj sama micro? Bu ngeen ko tëjaatee ma wàcc bàyyi leen fi de, du ngeen am ku ngeen débat.
Wàccal, dañ laa soxla fii. Yow maa ngi wax ay wax, yow li ni nga koy firee xamoo sax ni ñuy firee xadis.
Nu ma la ko firilee de noonu la. Te vidéo boo tigal TikTok demal dindi ko.
Léegi mayel kii mu yéeg, waaye man ma wax ko ku ta wàcc. Yow kay pare naa ak yow, nit ñi dégg nañ li ma wax man.
Yow tamit dégg nañ sol sitin di fitnaal nit ñi leen tere di fitnaal.
Déedéet, moom sa Sol soutien rek la wax de.
Ci góor ñi. Man kañ capture naa ko, man kañ capture naa ko, su ma amee temps naa ci def vidéo man.
Yéen noonu ngeen di tëmbalee, yéen noonu ngeen di tëmbalee di fitnaal nit ñi, noonu ngeen di tëmbalee di fitnaal nit ñi.
Déedéet, maanaam fii ak final ak ñàkk final moo fi amul. Waxut ne bu dee day final baax na wala bu dee du final baax. Moom dane sol ko génn ci bitti dëgganut parce que yoonu fitna la. Moom moo ko gisee yoonu fitna, maanaam jëmmi soutien ci boppam la jàppee fitna. Loolu la daga loolu la araam.
Non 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 Non, du jëmmi fitna de, du jëmmi fitna. Nabi Nabi yaa ngi fi wala nekk?
Waaw xaaral ma Léegi liiralal sa bopp nga léegi liiralal sa bopp nga firi, liiralal sa bopp nga firi.
Nabi yaa ngi fi wala nekkoo fi? Nabi yaa ngi fi wala nekkoo
Salaamaaleykum wa rahmatulah Ibra Fati, may ma leeral.
Jël leen, jël leen, jël leen, jël leen kii soppee docteur Lo.
Fati Nabi mu ngi fi wala nekkul?
Touré Touré, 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 est-ce que yow dégg nga carrément yow wax ji li muy firi ak Ibra Fati li mu la bëgg a wax?
Nabi mu ngi fi wala nekkul?
Dama yaakaar ne yow déggoo li mu la bëgg a wax.
Kii daa dégg dara maa wahabis bu am dégg dégg
Waaw, daf ne la boo solo soutien bi, maanaam forme bi muy jox affaire bi, da koy jox benn forme boo xamante ni Boo génn si mbedd, waaw kay, boo génn si mbedd mi day jur fitna.
day jur fitna. Moom moo dof dof la rek de même moom comprendre.
Maanaam boo ko solee génn si mbedd mi, dafay joxe affaire benn forme boo xamante ni day jut fitna. Au lieu que nag muy jox affaire forme, nga ñàkk koy sol génn si mbedd mi boo xam doo ko jox forme.
Looloo gën a garaaw sax de, xanaa xamu ne looloo gën a garaaw. Am na ñoo xam ne nii buñ
Mais yow déggoo wax ji de. Waaw, yow yaa ngi firi.
Non, déglu ma.
Yaa ngi firi.
Léegi
Am lu ma la leeral rek maam, xaaral rek maam, lu ma la ci leeral la ñoom.
Parce que ñoom
Am na ñoo xam ne buñ soluñ soutien buñ génnee dëkk bi toj.
Non.
Day toj kay, toj tasar.
Ibra Faati, xaaral rek, Ibra Faati, xaaral rek. Yow xam nga Basir, yow yaa ngi ne ni, xaaral Basir, yow yaa ngi ne ni bu ko génnewee ci biti forme bi day génn. Kon lan moo tax forme bi mënul génne ci biir? Parce que ci biir day dagg ndax moom ak jëkkëram a fa nekk. Mais ci biti lu ko nit ñi di gisee lañ ci jublu kon.
Waaleykum salaam. Nabi yaa ngi fi woon.
Ah non, dama doon sangu, dama doon sangu, dama doon sangu.
Xaaral ma ñëw.
Was was.
Nabi,
Non, xaaral ma ñëw, Ibra Faati.
Nabi, jëlal ma soppee docteur Lo. Nabi, jëlal ma
Mais seen live bi jaxasoo na de.
Nabi, sa live gars yi dañuy jàpp di tëj ay micro di def lu leen soob sa modérateur.
Nabi, jëlal ma soppee docteur Lo, jëlal ma soppee docteur Lo.
Bon, Touré, Touré, am na loo wax loo xam bëgg naa nga leeralal ma ko de.
Soppay docteur Lo. Soppay docteur Lo mu ngi nii, envoyé nañ ko invitation de, xaw ma kan moo ko envoyé.
Moom ma ngi bind naan jël ma kat.
Non, ci moom la de.
Touré.
Kon maa ngi gis fii invitation bi.
Waaw, xaaral ba ma pare ak Nabi, daa am lu may wax ak Nabi ba pare.
Bind ko nga jël ko.
Waaw, non, waaw, am na loo fi wax loo xamante ni war nga koo leeral, war nga koo leeral.
Xaaral ma dindi ko, jëlaat ko kon.
Waaw, su ma paree nga laaj ma ko, su ma si mënee leeral leeral, su ma si mënul leeral wax.
Ah non, Dama la koy laaj, dama la ko joxaa léegi parce que peut-être mën naa bañ a am temps de parole. Maanaam yow da nga wax ne nga ne jaamu Yàlla boo ko defee si ruq ak anam boo ko mën a defee, boo ko sosee dagan ne, mais boo ko indee si penc mi day nekk loo xamante ni dafay mujj xaraam. Yow loolu fan nga jëlee dalil bi? Fan la ñuy dellu si loolu?
Loolu demal si kii waxtaan bu mu la doon tegal laa la doon taaliqal si jëmi boppam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Waaw, xaaral ma ñëw.
Sa waxi bopp la, da nga waroon a wax fi ko yonent bi wax.
Waaw.
Déedéet, man soxlawuma ay audio, soxlawuma ay vidéo, maanaam dalil si alquran wa sunna la soxla.
Waa léegi doo
Waaw, léegi avant ngeen continuer, Touré, may ma waaye ngir Yàlla dama fay yàgg. Soppee docteur Lo mi dama kaa def mu démb. Ba ma demee
Non, Man maa ngi dem ba ñëwaat comme Nabi si lu mu nekk.
Ok, baax na, baax na.
Waaw, léegi.
Kii bu leen tëj micro am, lu xew?
Waaw, léegi na ma may ma
Gars yi dañuy tëj micro ak yooyu, loolu laa la doon wax, dañuy tëj micro ak yooyu.
Non, bàyyi leen loolu waay.
Lii day tax kenn du bëgg kii débat fen. Nabi, man maa ngi dem defi comme lu nga doon def ba pare, yow xam nga suñu heure ak taw beeg yooyu.
Waaw, dama régal dama régal Na xooñ di doore.
Mu ngoog, mu ngoog, dama doon sangu quoi.
Kaañ ñu lekk lu may lekk.
Xaar de, boo ñëwee ñu évacuer suñu point boobu maag yow, maa ngi lay xaar nag.
Mu ngoog.
Sëñ Tuubaa maa wóolu Ousmane. Léegi soppee docteur Lo maa ngay jéem.
Was si kanam, Was si kanam. Baye Bay ak bébé ñaari beey Abdou si kanam incha allah.
Yaa sëñ
Jaajëfate.
Léegi Nabi, soppee docteur Lo mi démb damaa fekk ca live Rabia. Daan mooy nuyu, daal di wax asalaamaaleykum, man sama aada du ma fay wahabiya. Ma ne ko man wax dëgg bokku ci sama aada ma fay wahabiya. Mu ne ma waaye bu la ab jullit bu la nuyoo nga nuyu ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ma ne ko dee da wax ab jullit. Mu ne ma ndax ab jullit nga ma jàppee wala jàppee woo ma jullit? Ma ne ko déedéet. Man nag wax dëgg Yàlla wahabi si jàppee wu ma leen ay jullit, mais moom maanaam damaa gis ne dese naa nekk aw wahabis ndax taxaw na fii leeral yu mel noonu ba pare gisuma ak réewande ci moom daal, yenn réew yi mu réew bu réewee rek ma boole ko ci ba boobaa du ma tuub, du ma jéggul, waaye nag day bu li ma damaa ba àgg ma ñëpp
Non. Non, moom moom sax man xamee ma ko yooyu, mais fan yi affaire Masek bi gis naa ne mu xaw a jël beneen tournure quoi, yor yeneen position yoo xam ne xamee ma ko woon.
Waaw, xam nga ma bu dee wuute sax, mais bu dee comme day jël ci ay ma bu bokkoon ci ñi ŋàññi ay sëriñ wala muy tudd ay sëriñ di ci wax, donte gis naa maanaam xam naa ne ci cànkute la nekk moom, ndax bàyyi lu toll ni tarixa tijaan dem ci wahabiya moom cànk gënu koo rëy. Waaye nag gisuma muy ŋàññi, gisuma muy kii, mën naa koo booleegu, mën naa koo bindee crayon daal ci jullit ñi, parce que man liste boobu maa ko léegi nag maanaam bi ma demee ba àgg fa may liggéeyee, dama yëg luy wax ak man daal lu ne ma wax dëgg docteur maanaam da nga koo xaw a torox daal, parce que moom dafa wàcc live bi daal di dem. Bu dul dara.
Loolu rafet na, Rafet na.
Waaw, li may yëg wóor na Yàlla damaa yëg lu ma yedd ci sama yaram, moo tax ma ne woon fa ma ko gisaat danaa ko wax naan tuubal naa la li ma def démb.
Dëgg la. Est-ce que
Te gën naa ci ba set wecc wecc wecc. Da te boo ma nuyootee yow spécialement soppee docteur Lo, boo ma nuyootee dinaa la fay ba baa may gis nag nga dugg ci ak taañaañal ci wahabiya mel ni was mi, bu boobaa dootuma la fay nuyoo boobu.
Est-ce que est-ce que
Ah waaw.
Macha Allah.
Loolu rek laa bëggoon, loolu laa bëggoon a jàllale daal. Wax dëgg démb am na lu ma yedd daal loo xam ne nii
Macha Allah, macha Allah.
Te loolu daaw ma dal ci wahabiya, wax dëgg heure ma ko defaan damay kontaan.
Def nga lu rafet de, vraiment lii mooy doomu aadama.
Wa barakaatu. Nuyu waat naa waa panel bi yëpp.
Aleykum salaam rafetlu na.
Macha Allah, am na solo. Ibra Fall, lii mu leen am na solo quoi. Mais noonu la, noonu la. Man moom affaire bi jàpp ma ko sax, Yàlla xam na ko. Mais tamit leer rek am na solo. Man de wax dëgg Yàlla ñu fi nekk ñëpp ay jullit laay jàppee, ndax gëm naa ne ku tudd baatu seede yi di def lu jullit ñi def, jullit nga.
Waaw, wax dëgg.
Du ñàkk na ay mbir yu nu wuute rek, yooyu duñ si waxtaan rek incha allah. Waaw, te yaakaar naa ni ñàkk na luñ si dimbale. Comme ça Alxuraan mi ngi fi ak sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy suñu delluwaay. Du ñàkk na am yu tàbbi suñu biir, mais suñu si waxtaan rek ba tegu. Mais pour wax nit ki moom doo jullit moom, man loolu ñaanu ma ko Yàlla def quoi.
Daa ëpp daal.
Man tamit démb ba nga waxee démb jàppee ma ko dara, kaf rek laa ko jàppee man.
Non, man moom Non, loolu wax dëgg man bu war na Yàlla bi ma àggee dafa am lu ma yedd, maanaam damaa yëg, damaa ruus daal, maanaam man dong maa nekkoon de, mais damaa yëg ak ruus ci sama biir yaram.
Non, da ngaa baax rek, da ngaa baax rek, loolay nit
te moom mi wax dëgg maa ngi gis ne ak lu ñu wuute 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 ku dal la koo xam ne nii bu ñëpp meloon ni moom mën naa am waxtaan yi dina gën a yaatu, dëgg gi di gën a feeñ, ñi di xam ko affaire yi féete.
Non, moom gaay yi ñoo ko naroon yóbbaale ci détail yooyu rek, mais vraiment nit la quoi. Moog was mi ñoom ñaar moom vraiment samay waay lañ.
Ay calmant la.
Léegi was nag moom was ci boppam moom dama koo dencal ay saaga yoo xam ne nii dinaa ko saaga parce que daf may nuróole docteur Lo, di ma nuróole Omar Sall. Chaque jour bu ma fekkee ci live
Soufiane Gueye ñoo lay topp.
Chaque jour daf may wax ne da ngaa nuróog docteur Lo.
Nabi sax na la taalal laay, man gëm naa loolu.
Waaw, lu tax nga may
Ni ko ma saaga nabi sax na la taalal laay.
Man boo may
Waaw, was yow laay àndal de. Bu la saaga rek nga wax ma ñu taalal ko live. Dégg nga?
Waaye lu tax mu may nduróoleeg Omar Sall ak docteur Lo? Chaque jour bu ma fekkee ci live loolu lay bind ci suuf. Ah, nduróo waale docteur Lo. Yow kay Ousmane Fall nga war a wax nduróo waale docteur
Xool ko bu baax. Wallahi dafa am tere ak
Ibrahima Fari, xanaa yëgoon ne was dafa gént Ousmane Fall mu nekk wahabiya, nee na mu yor sikkim di dajji quoi.
Ibra Fall moom wallahi ak moom.
Nee na man mii sax damaa gént ma nekk
ba mu nee ni
Tey ngeen dee de, ñaar ñi buñ nekkee wahabiya man ma bàyyi.
Ba mu nee ni dafa dem fu muy liggéey xalaat xam am
Ibra Fati booy saaga waale ma dañ maa nuroo léegi ma sekk Sarr.
Subhanallah, yow de yaa gën a metti la yow. Sidi Pouy la nga nuróole yow. Maa ngi nuyu Baye Mbengue sama sëriñ bu baax bi, di la tuubal ci téel téel gi ma nekkee fii te nga nekk fi. Ñu ngi lay siyaar
Baye Mbengue mu ngi biddaa fu mu toll nii, daa yor biddaa bi.
Ah, moom day bidaa.
Day biddaa nii.
Baye Mbengue kullu bidaati dalaala.
Gisoo mu ngi biddaa, mu ngi biddaa nii.
Subhanallah.
Nabi nag loolu laa la bëggoon wax ni nga Baye Mbengue bi tooñkat la. Baye Mbengue tooñkat. Sànq dañ demal wax ci mbiru kurus bidaa rek mu taal caméra am teew kurusam bëgg gaay dal Baye Mbengue ak xaw ay provocation la.
Non, day wane ne moom mu ngi bidaa dafa fier ci bidaa bi rek.
Lan ngeen wax ci kurus électronique moom? Wala boobu bokku ci? Gis naa ay uxtu yu koy yor de.
Eh, kii ka la Masek.
Noonu kii bëgg Sonko la.
Ah.
Non, tere am na nag.
Ñi war nañ maa nuroo léegi ba Masek sax.
Wax dëgg Yàlla am nuroo ak moom de.
Sa ab wahabi la ma jox, wahabi, ab wahabi la ma jox.
Mais kii ma xool, kii ma pare Yàlla la nirool.
Nabi 8h33 jot na nag, maa ngi dem jéem a xool yi nu ma jàngee ñaari bëy daal di fas yéenee dallu nag ndax dama war a liggéey ngoon.
Est-ce que waaw, tawfiix.
Kon tawil lana umrana saxiix lana badanan wahab lana rusda wa tawfiqa yàllaaw.
Tàllal leen loxo yi sëñ bi def ñaan.
Ibra, balaa ngay dem soxla naa la de.
Ah, yow yaa tudd nan sax téléphone portable.
Kii moom lañ naan Fall yaram.
Kooku kookoy maye téléphone yi, sëñ Ibra Faati day maye ay téléphone.
Waaye xanaa yëgoo ne man am na kii xaw waa man téléphone bi ma yor nu mu tudd sax.
33 10 ah.
Wóor na Yàlla téléphone bi ma yor xaw ma nu mu tudd yow Nabi.
Du 33 10.
Xaar ma photo ko woon, xaar ma photo ko ci tablette bi.
Wala muy Motorola V3, Motorola V3. V3.
Waaw, mën nga ma ko envoyé après.
Lan 3?
Saa mooy maye téléphone yi.
Waaw, def naa ko ci sànq nii, après mën nga ko envoyé ma xool.
Non, man maa ngi fana Canada, mënoo maa yónnee téléphone, man kay xam naa ne.
Mbaa loolu problème maa ngi
Bébé tey war nañoo kii suñ kii bi wala jotagut.
Waaw, am na yow laa doon déglu rek, yow rek laa doon déglu samedi bee passé taaloo woon, moo tax samedi boobu nga ma waxoon ne man ñu daje taaloo woon. Nabi maa ngi lay ziar.
Doolu ziar bu baax bébé teg.
Defee après ñu présenté waat ko ci beneen live.
Waaw, am na solo de Nabi, sànq bi may nuyoo fekk xam naa ni da nga doon def yëfu séeréer, moo tax déggante wuñ ko waa.
Waaw, loolu la kay dama sonnoon.
Ma junj ci tuuti wala ma bàyyi ba nga pare ba beneen yoon.
Aca bismillah bismillah.
Léegi Nabi.
Waaw.
Aca.
Xam nga jamono yële waxoon naa ne mbokki taalibe yi maanaam gaa yi ñi ci TikTok beeg yooyu dañoo jublu ci wàllum mbindum xam-xam meeg léegi dañoo jàll ci beneen phase. Yàlla dogaloon nag ku mel ni bën Basiir jotoon naa bind benn ci fatwa yu Alpha Ba di def. Man bindaat yeneen sax yu am solo, man mii nag Nga xam ne man maa ci gën a néew xam-xam. Dama doon bind ci wàllum français, wàllum ni ñuy jàngalee nit ñi seen tawxiid, jàngaleen seen fiqh ak seen tasawuf. Mais jëlee ko ci benn façon boo xam ne dama ko inspiré wu ci sëñ Alaaji Mbàkke. Damaa gis benn téeram bu tudd Tuxfatul Niswaan. Mu def ko genre question réponse. Léegi nag man ci boobu laa inspiré wu. Inspiré waale ci tasawuf di sixaar. Traité buntu tawxiid ba mu jeex. Dugg buntu fiq ci laa bëgg a dugg nii. Après ma dugg buntu ihsaan, muy jàngale nooy sellalee sa jëf, nooy àndee ki teggi, nooy sàkkoo xam-xam te Yàlla rek tax ak xeet yooyu, comme ni ko Sëñ Tuubaa di jàngale ci tasawudu sixaar. Léegi nag sëñ Bébé Teg mii daf cee def liggéey bu kawe sama njort, parce que man dama doon bind di arranger rek. Daa di def benn di xalaat, mais wàllu logistique bi ayuma ci torop. Léegi yóbbu ma ci kër gu mag gi, ma wan la lim jot a liggéey, yónnee ma ko.
Ayca, mu ngoog.
Nga xam ne yu am solo la. Nga xam ne dañ ko def comme genre dessin animé, nga xam ne lii day mën a nekk livre, day mën a nekk audio après tamit.
Dëgg la.
Parce que kii day gone yi dañoo toog ak seen yaari waajur di leen laaj. Ma ngi tàmbalee ci nasaraan la nag, mère, quand est-ce que je suis né, fa la tàmbalee, ndax téere suñu Alaaji Mbàkke ba fa la tàmbalee. Mu ne ko ndey ji ne ko tu es né à l'an 1436 de l'hégire. Hégire mooy gàddaay gi rek, hijra. Kii daa ne ko c'est quoi hégire? Maanaam loolu daa am yeneen lu muy jur hégire. Mu ne ko l'hégire correspond à l'année d'exil de notre prophète de la Mecque vers Médine. Gis nga, kon dugal na yónnent bi. Rek gone gi daan ne c'est qui notre prophète? Kan mooy suñ prophète? Kon nag xam la yónnent bi jot na nag. Mu ne ko notre prophète s'appelle Mohammed, paix et salut sur lui. Où est-il? Mu ne ko anamu. Mu ne ko il n'est plus de ce monde, maanaam bàyyeekoo na fi. Il repose désormais dans la ville de Médine en Arabie Saoudite. Qu'est-ce qu'il était venu faire? Lan la fi doon wut si? Léegi nag jàngale l'islam ma ngi ñëw nag. Ma daa ne il est né en 770 Jésus-Christ. Dégg nga, a vécu 63 ans. À 40 ans, il a reçu de Dieu la révélation. Donc et durant 23 ans, il nous a enseigné la religion musulmane. Diine dugg na léegi.
Est-ce que
Xam nga lii xale yi ci ndaw yi sax dañ ciy xamaale seen diine, xam kan mooy yonent bi, ñaata at la dund. Gis nga, 63 ans, 40 ans la jot révélation bi, 23 ans la jàngale l'islam, daal di génn àdduna, muy 63 ans yi. Dégg nga, kii jë Yàlla dugg na. Léegi nag may jàngale léegi nag jë, dégg nga, mu ne ko demande à ton père. Mu ne père, c'est qui Dieu et c'est quoi la religion musulmane? Léegi nag mu koy toj. Religion musulmane mooy iman, islam, ihsan. Dégg nga, comme damay yàkkamti rek. Léegi iman dafa am juróom benn ponk. L'islam, gis nga, l'iman c'est la foi avec ses six piliers, mooy al imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli wal yawmil axiri wal qadari. Dégg nga, islam am cinq piliers, mooy shahadatu an la ilaha illallah, dégg nga, asalaatu, asiyaam, hajjul bayt. Dégg nga sa waaw, def naa yooyu la juróom yooyu.
Mais lii am na solo de.
Te ci français laa ko def, ndax fii daa bëri gone yoo xam ne ni dañuy ñëw fii ñu leen di jàngal toto tàpp paate, paate tàpp toto. Ci réewi tubaab yi. Di leen jàngal je suis ça, je suis ça, à ma place, les mains sur la table, je ne bouge plus, je ne bouge plus. Yooyu laay tere. Léegi nag lii moo gën a neex. Léegi gis nga moom maanaam liggéey bi nii moom moo ko def, maanaam liggéey bu rafet bi nga xam ne day taaru, day neex a xool.
Waaye Rafet na, rafet na, rafet na. Tarkal.
Te noonu ma ko defee, noonu ma ko defee ci wàllu livre, noonu la ko defee ci wàllu audio. Nga xam ne
Qui Dieu et c'est quoi la religion musulmane, mère?
Demande à ton père, ma fille.
Gis nga.
Ah, c'est très joli, macha Allah.
Noonu la ko defee ci noonu la ko defaatee ci beneen façon, maanaam façon yu bëri.
Qu'il était venu faire dans ce monde?
Macha Allah, macha Allah.
70 GC et a vécu 63 ans.
Lii xam nga lu tax mu am solo? Man xale yi jigéen ñi laa ci gën a ciblé. Ndax ñoom ni ñuy jàngee diina parfois day metti. Mais boo ko yombee, parce que jigéen ak xale dañoo bëgg am fo daal ay kii. Xam nga man Yàlla damaa bindee damaa xaw a xorom mu daal. Man loolu yëg naa ko ci sama bopp. Dama man seetlu naa bu ma daan jàngal ay kii nii sax, maanaam daanaa jàngale suñ daayira ba ak ay téere yu mel nii. Mais damay gis soxna ji dañ may ñeme daal. Bu ñu ragalee laaj yéen jëwriñ, xam nga am na jëwriñ yoo xam ne nii dañ leen a ragal, yii jëwriñ de bom du wax ak kenn.
Bu ñu amee lu ñu laaj man sax la ñuy ñëw, parce que man comme ni ma ñàkkee fële nii rek damay kii. Mais sëñ bi xafi mi tamit doon na ma proposé kii bi, waaye maanaam comme ko sotti ceeg def ci la rek, boo xoolee ñaari maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan, gars yi dañoo baax, dañ ci am yéene.
Moom it maanaam après bu ko mënee jaarale ci beneen canal tamit mu gën a am solo.
Mu gën a yaatu.
Waaw, site internet yeeg yooyu, après yooyu yëpp dañ ciy xalaat, parce que affaire bi damaa bëgg, parce que doon nañ xalaat, am na benn waay bu nekk États-Unis, bu ma tuddoon turam dinañ ko xam, doon na collaborer ay professeur université ay yu mel noonu pour ñu créer benn plateforme boo xam ne nii yooyu yëpp da ciy am, tontu laaj yi ak yi ñuy tuumaal yooni tariixa yi.
Surtout loolu.
Ay laaj ba nga xam ne ku jaaxle, kuñ ne sa sëriñ nee na nangam, nga dem xool lan la ci gaa yi tontu. Même boo nekkee bitim réew sax am yoo bëgg a laaj ak yooyu di génn tamit, dem bay génn ay journal hebdomadaire wala journal mensuel, yooyu yëpp maam ñun dañuy évoluer, parce que Sëñ Tuubaa dana al ilmu wal amalu jawharaani li xayriya daarini yajlubaani, xam-xam ak jëfe ko ñooy ñaari trésor yi nga xam ne, ñaari wurus yi nga xam ne ñoo lay ñoddi jëmale ci yiwu àdduna ak yiwu alaaxira. Nee na nag yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa qaddimu taxalluman ala amal, bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam ci lu ngeen di def. Lii day dimbale gone yi ak jigéen ñi ñu xam seeni farata. Su ma ne ni jàngale naa 20 melo yi ñu war a saxalal Yàlla. Maanaam xam nga boo ñëwee ci ni ñuy gëmee Yàlla, ni ko Sëñ Tuubaa jàngale, imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu. Da ngay gëm ne Yàlla ko am la, moom ngay njëkk a gëm, parce que am na ñu gëm ne Yàlla amut. Moom la ñuy wax atay. Soo gëmee ne Yàlla am na ba pare, nga gëm ne dafay jiitu te amut fu mu tàmbalee, loolu la ñuy wax xaddiimi.
Ndeysaan.
Booba xaddiimun di nga ni ko Sëñ Tuubaa wayee, te moom da koy way. Sëñ Tuubaa gis nga man moom daanaka ci moom laa inspiré wu, parce que moom it da lay wayal ngir nga comprendre na naan wawa xaddiimun maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya. Bu la neexee wayantu ko, te pourtant ngëm Yàlla la lay jàngal. Nee na Yàlla wax wa moom xaddiimun moo fi jiitu, maa lahu bidaaya amut fu mu tàmbalee, amut date de naissance. Wa zu baqaa'in moo fi des, maa lahu nihaaya amut fu muy yem. Wa zu xilaafin lil barriyati maha, yooyu yii da nga ko war a saxal ngir sa ngëm Yàlla mat. Wa zu xinan bi nafsihi, 20 critère la, loolu lépp matal na ko. Après mu indi la 20 contraire yi. Da Yàlla comme que saxalal nga ko wujjóom, da ngaa war a dàq adam ñàkk. Boo saxalee ñàkk rek mooy yow ate nga dew, nee nga Yàlla amul. Da ngaa war a dàq sosu. Sosu mooy ko am fu mu tàmbalee, comme ñun nit am na ku ne am na date de naissance, Yàlla amu ko. Fanaa da nga koy dàq muy jeex, Yàlla du jeex. Yooyu yëpp bind nañ ko ci nga xam ne te ci français, maanaam en quelques mots, du ma ko def comme maanaam ngay tararari rari, déedéet. Gis nga iman la foi, islam les pratiques, ihsan les vertus, mooy les bons comportements, jeex na. Maanaam nga xam ne day gàtt daal.
Mais xam nga mbir mi li tax mu maanaam mu extraordinaire, maanaam mu jekk ci xool, jekk ci njàng lii, mag ak ndaw mun na ko utiliser. Te ngone gone am na fu muy toll di liir da koy dimbale, rawatina nag image bi bu setee.
Waaw, xoola fii maanaam juróom benn ponki ngëm yi: gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gis nga mu defal la malaaka, xam nga Koy gëm téere yi mu defal ay téere, gëm yónnent yi mu defal la ay yónnent, gëm bis penc muy balance bi, dégg nga.
Gis nga. Non, lii moom tarkala tarkala, parce que boo xoolee xale, maanaam jeu yi mel ni, maanaam muy doon lu mel ni animé, dafay bokk ci lu koy gën a pousser pour mu gën a mën a lire. Beneen bi ci topp mooy vidéo bi nga defoon, mu doon mel ni genre dessin animé, xaw a ñuroog tuuti réel. Boobu mag mun na toog seetaan kook njabootam, mais lii xale mun nga ko jox livre bi mu toog di ko lire, di comprendre, di gis signification yi. Par rapport ak suñu doom bàjjen nga xam dañuy jël intelligence artificielle di ci def naka sudul noonu, manipulation ak man def ci genre tooñ. Mais lii njàngale la, maanaam dalay jàngal sa diine, nga mën a comprendre sens bi aussi tamit, nga comprendre sens maanaam liñ leen di jàpplu, maanaam li ñuy jël di ko dugal seen bopp, jàpp ne lii dafa wuteeg charia, dafa wuteeg sunna, dafa wuteeg Alxuraan ak sunna. Expliquer ba mu leer nañ, bu ci nekk nga détaillé ko. Donc lii dama koy conseillé ñëpp, bu fekkee ne affaire bi disponible na, na ci ñëpp lijjanti ko, jox ko seeni njaboot, ñoom seen bopp ñu gën cee yokk, gën a xam seen diine. Lii moom lu ñu war a partager la, ñëpp jot si vraiment. Affaire bu nice ngeen def nii.
Léegi naa bàyyi Bébé Tek ak Xavi après ñu ñëw ci man moom.
Exact.
Ibra Faty, la nga def nii, wax dëgg Yàlla. Di rafet trop.
Non, rafet na moom, tarakala, vraiment j'apprécie beaucoup quoi.
Non, xam nga sax ñu rek lii laa fi wax na bi. Nee naa la ñoo bokk benn yeneen, ñoo bokk benn passeport, ñoo ko bokk.
Ay wute masala am na nag, loolu bu mu tax la ñu dóorante ay bopp.
Mu ngoog.
Xam nga tey lii Ibra Faati war a ni tey, muy doomu axlu sunna, muy ñeneen ñëpp mën nañ ko jàng, ñëpp mën nañ ko jox ak seen njaboot. Parce que ñun ñëpp ñu leen gëmandoo. Léegi nag dañoo dem ba ci biir ñu am problème ay tes. Moo tax toujours ma koy wax rek, nañ jiital xel bi, xam ne ñoo bokk diine islam bi. Ndax argument ji may jël di koy dal ci kaw nabi, même nabi biy défendre boppam, même argument boobu lay jël di koy défendre boppam. Kon loolu mooy problème mu dégg lañ am, mais ñoo bokk même foi, ñoo bokk même lu ñu gëm. Loolu mooy dëgg tamit. Toujours nañu xool li nga xamante ne ñi bañ a gàccal diine l'islam, nañ ko bàyyi la xel. Nañ bàyyi par parloo xalaat diine ju ñu bokk. Parce que am na ñoo xamante ne bokkuñu ak ñoom diine te suñuy nawle lañ, ñu ngi ñu bàyyi xel. Bu fekkee ne ñun ñoo gëm benn alquran, gëm benn yonent Yàlla Muhammad, bu jàkkee ne ashhadu an laa ilaaha wa anna Muhammadan rasulullah, ñun ñëpp ñu dawandoo dem dugg ci biir jàkk ji, pare di tojante ay bopp, rafetul. Nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, tënk leen nag, tënk leen.
Waaw, loolu tamit nañ ko bàyyi xel. Eh yow, baatu jigéen
Tey nag was tey was am wax na la am njariñ de.
Waaw, loolu tamit nañ ko bàyyi xel trop.
Non na wa asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Damay siif rek, maa ngi jégalu, am nañu ma fi fekk. Maa ngi ziar ñëpp. En fait Wash, yow da nga ñëw, gis nga Yàlla dafa mel ni yow, maanaam dama ñëw pour wax si sax parparloo ba rek nga ne ñu bàyyi parparloo, moo tax ma yéeg.
Ñu ngi doon ziar ba.
Yow Ousmane Fall dafa commenté sànq ne incha Allah dinañ tas seen caaxaan yi.
Eh, bul dugg sama diggante Ousmane Fall.
Ah Ah, déglu ma rek, non, attends rek, attends rek, parce que bu doon moom nga attaqué du ma wax.
Mu ngi fii lay dugg.
Waa déglu ma. Waa doo xaar mu wax.
Dugal foo xaj. Yow bul dugg sama diggante Non, xaaral ma ñëw.
Xam nga fu ma jëm, moo tax doo may mu wax.
Waay ngir Yàlla.
Waa s'il te plaît, waa may ma, waa may ma, dama la ko ñaan.
Man ak Ousmane dañuy kafante lu ne.
Waa si waa oho waa déglu ma ba ma ñëw kay.
Defal nag bu dugg foofu. Non, Non, bëgguma nga def si.
xaar ba ma daane. S'il te plaît.
Non, damaa ne bëgguma nga def si.
Waa d'accord, man dugguma ci seen diggante.
Was may kanam mu egg rek.
Voilà, merci.
Da nga ñëw bu mu waxee loolu nga ne nga tontu ko ne ko comme ni as tase seen bos. Déjà tudd nga nit koo xam ne nekku fi, jël nga moom lu mu def nga bëgg mu impacté su suñu yoon. Ne nga ko déglu ma rek, déglu ma, déglu ma, je suis libre de non non non, je suis maîtresse de mes pensées.
Bul dugg sama diggante Ousmane, lii laa lay bañal. Lii laa lay bañal ngir Yàlla, bul dugg sama diggante Ousmane.
Bàyyil noonu, bàyyil noonu.
Nabi, Nabi, wax nga kii.
Yow xoolal, gis nga nit da ngay ragal Yàlla. Man gis nga man Yàlla, xoolal ni ma bañee hypocrisie. Noonu laa ci dëggoo man bëgguma nit buy hypocrite.
Dugal foo xaj. Non, dugal foo xaj soxna si ngir Yàlla, sama nit nga.
Non non, xaaral rek.
Dugal foo xaj ngir Yàlla, dama la ko ñaan.
Waaw, eh est-ce que da ngaa tontu, da ngaa tontu Ousmane Fall?
Ousmane sama nit la. Non, Ousmane Non, defal nang defal nang yaa ngi xabaaba dama lay bañal lii.
Da nga ne ni as tasee seen bos. Déglu ma rek. Dafa ne dinaa tas seen caaxaan yi waxabisme nga ne comme ni as tasee seen bos.
Dafa am lu ma lay bañal lii ngir Yàlla rek, man maa la ko ñaan.
Kon c'est-à-dire que ñun suñuy nekk da nga ko jàppee caaxaan, moo ne comme ni ko as tasee.
Xoolal, sama nit nga. Non, dafa nang
Déglu ma rek, nit da ngay ragal Yàlla.
Moo tax ma ne dugal foo xaj ngir Yàlla, maa la ko ñaan.
Nit da ngay ragal Yàlla. Munoo ñëw fii nga commenté lu la neex boo
Wallaahi.
Ok ok léegi Léegi nañ delluwaat nañ delluwaat ci li am solo li ngir Yàlla.
yéegee di jaay naafeq di wax leneen. Beneen bi beneen bi Wax naa ko ba pare, man duma ci bu ko neexee mu commentaire, mais wax naa ko, man génne naa ko, c'est l'essentiel. Baal ma bàyyi may nga 2 secondes s'il te plaît, ma daaneel.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xaaral, xaaral.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Damay wàcc moo tax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Même man damay wàcc ni damay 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 wax.
Nabi, maa ngi lay Waa, dama fee yàgg, dama fee yàgg, am naa fi une heure de temps.
Dëgg la.
Nabi, maa ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di la ziar.
Maa ngi lay fay Baye Mbengue.
Di la jaajëf di la jaajëfal bu baax.
Maa ngi ñëw ci soppay mi.
Seydi Ousmane bëgg laax, bëgg ceeb, mu ngi wër ay kuddu. Ibra Fall mu ngi wëri ji kuddu yi, te wër ci live di dajale ay kuddu rek. Ah, Ousmane Fall di courage yooyu ñu lay wax, téye ko ba mu dëgër. Sànq mbokk yi dina ne yow ay vidéo rek ngay yor, waaye dafa am lu mu fàtte ci kàddoom. Nee na képp koo xam ne yaa ngi topp ci moom di ko déglu rek, sëriñ lay doon ci yow. Kon yow dèjà yaa ngi siiwa njàng noonu la di njàng, déglu la rek di waaw, dégg ak gis. Am na koo xam ne silmaxa la te tari na kaamil bi te ci dégg rek la ko jànge. Kon yow loolu nga def njàng la di. Yow koy yaa ngi ci darsu yi gën a magi. Ñu ngi lay ciy ndokkeel baax, di wax ne bu ko mës a bàyyi. Borom portable yi nag moom, macha Allah, Xalil nee na ko maa ngi ba Canada, xaw ma noo ma koy yónnee. Waaw, kon fexeel nga dugal ko ci, yaakaar naa am na application benn avion boobu xaw ma nu mu tudd.
Portable yaa ngi noonu de, portable yi li mu ko waral.
Loolu bàyyi nañ loolu, lu jënti nañ ko. Man maa nekk Xalil Lo Dakar.
Waaw. Waaw, maa ngi ñëw sëriñ bi, xaar leen rek, may leen ba damay wàcc ma may leen.
Li mu ko waral.
Xalil Lo Dakar na ma ko envoyé Dakar.
Waaw, may ma ma ñëw, baal ma, maa ngi ñëw.
Nabi, Nabi.
Waaw, xaar leen ma ñëw rek. Bëgg baax, maa ngi koy Soxna si dem wax léegi, maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Portable lii moo ko waral.
Waaw.
Macha Allah. Jekk na de.
Bëgg baax, maa ngi koy
Yàlla na lépp jar ba.
Dañuy réparé.
Baye Mbengue, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, maa ngi suivre jàngale
Yàlla na lépp jar waay.
Zavi, maa ngi ñëw.
bu baax, macha Allah.
Maa ngi man damay wàcc salaw, damay wàcc. Zavi, maa ngi lay nuyu.
Yo yo yow fan nga nekk?
Sa njàngale bi ñu ngi koy suivre bu baax, macha Allah.
Waaw.
Baye Mbengue.
Zavi, maa ngi lay nuyu. Sopp docteur wàcc na, waaye damay jeexalee ci ñaari liggéey bu rafet bii rek ma wàcc.
Ziguinchor laa nekk, waaw.
Ziguinchor.
Ah, Ziguinchor, macha Allah.
Fa laa nekk di réparer di jaay.
Parce que moom Air Gambie bi la koy boole, Air Gambie bi, ndax mu gën a gaaw, ndax Canada, Gambie moom Canada fa la gën a gaaw.
Non, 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 maanaam damay Non, non, man
Paasi Dakar dama ko envoyé.
Ko day réparer di jaay.
Man jégal naa la ko de. Am na mbokki taalibe yu nekkoon fii bëggoon maa yónnee ab tawle, dama ne leen wër Yàlla jëru ko fii moo gën a yomb marketplace.
Jeex.
Mbaaru.
Léegi.
Yow kay dama lay ñaanal rek suñ borom yokk liggéey bi.
Maa la nekkal Dakar.
Waa gars yi, may leen ma rek ma wàcc, ma joxaale soxna si Yàlla bu ma lii. Maa ngi jégalu de. Beneen bi ci tegu mooy was, maa ngi lay nuyu bu baax. Soppay docteur Lo mi wàcc sànq nag, dafa am lu ma dégg ci Ibra Faati mu wax ko, mu jaaxal ma lool. Mu ne taalibe Cheikh Tidiane laa woon. Man nag defuma kaa ci nga bàyyi Cheikhu Tidiane, ndax yonent Yàlla Muhammad bind na, toog di bind wax yu di wàcc, kii dem bind wax yu ci aaya gu wàcc, ñu ne ko saako bind ko, ndax jaar na ci Seydina Omar mu tuppeeku ngir loolu. Kon jàppoon naa, toppoon naa Cheikh Tidiane, bàyyi naa ko, wala toppoon naa Seydi Alaaji ma taalibe Cheikh Tidiane la, toppoon naa ko, bàyyi naa loolu. Duma dootu doon njombe, dootu lu rëy.
Ci lim wax, ci lim wax, jëlutoon wér sax de, maanaam ab tiyaan kii la woon rek.
Ah way, loolu laa bëggoon laaj nag. Li ma ko bëggoon laaj, heureusement wax nga ko, mooy ndax daan nga laazim normalement suba ak ngoon di wasifa, ndax daan nga ko def? Boobaa nag la ma dem xaw a yéem tuuti rek, mais su ma xalaat ci leen rek dootuma yéem. Beneen bi ci tegu nag, Ibra Cheikh Khalil Rahman Ibra Fat, ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel, moom ak bébé tak di wax ne démb dama romb benn live ci ay mbokk sufiyanki, am benn mbokk di ne xoolal ñaari borom xam-xam yi dañuy def vidéo yenn saay, waaye buñ ko dugalee TikTok da ngay gis ay mbokk sufiyanke ñoo leen war a encourager, wala ñooñu ñoo leen di ëlbati, du leen doye dal, du leen jàppee muy dara. Mu ne nga gis ay kilifa yu gën a tekki ñoo waroon ñëw défendre mbir bi, ndax am nañu ci yoon yi, ci tarixa yi, loo xam ne yéen amoo leen ko. Ñu ngi seek ay oto yu rafet, ñu ngi seek seeni étage, ndax adiya yu ñu leen di jox, te yéen kenn dajalu leen at adiya, waaye yéenay nekk ci TikTok bi guddeeg jub bëccëg di jàmbaar loolu, yàq loolu. Ma toog fi ma toog, ma ne déedéet, ñii Yàllaa tax ñuy def, te heureusement Yàllaa tax ñuy def. Léegi yéen lii ngeen wane ni loolay firnde gi, ndax lii wane na ne kon yéen Yàlla rek a tax ngeen di liggéey. Ndax bu nekkuloon Yàlla tax ngay liggéey, tey yow mbaax bi nga yéene nii, bébé teg mii xamoo woon ne minin bii mën na ko, wala boo ko xamoon tamit yaakaaroo ko ci woon. Waaye gis nga, xoolal lii mu def, nga xam ne ëllëg ci biir mën na jàll, mën ngeen dem sax ba Canal Plus jënd ko ci yéen. Li mu def nii mën na dem ba Canal Plus jënd ko, Canal Plus mën na dem ba jënd ko. Yàlla mën na ko, ndax lan? Dessin animé kese la, mën na ko teg, ndax ñoom chaîne yëpp lañ yor, ñoom dañuy liggéey rek, ñoom xaalis la ñuy wër. Même bu ñu bëggul diine gi avancé, bu leen leeree ne daf leen di jural xaalis, dañ koy jël, ndax ñoom dañuy liggéey rek. RTS mën na dem ba jënd ko, Sen TV, télé yi fi nekk ci Sénégal mën nañ dem ba kenn ci ñoom jënd ko, loolu mën na nekk. Kon nakate démb waa ji la mu dem wax, gis nga Yàlla mooy doxalee noonu. Yàlla dafa ne defal ma rek te Yàlla tax, yow leneen la ca topp man maa ko yor, yow defal rek. Lii nag mooy résultat wu jëf. Yow da nga dem def rek, xalaatoon ne bébé teg mi dina ñëw def rek ko noonu, bébé teg ñëw def ko loo xam ne yow mi ko bind sax dañ cee gën a gis sa bopp. Yow ba nga ko bindee nga teg, moom ba mu ko defee en image, ku nekk di ciy gën a gis boppam. Ki ko bindul mu ngi ciy gis boppam, Nabi gis na ci boppam, Ousmane Fall gis na ci boppam, ñëpp a ci mujjee gis seen bopp. Was sax gis na ci boppam, ndax waxam bu rëy nii ba muy saalit di wax wax ji da cee gis boppam, moo tax mu saalit, ndax dafa doon loo xam ne waa noppi rek, maa ngi ñëw, maa ngi lay may. Kon loolu la, loolu mooy jëfu jëfal Yàlla te Yàlla tax. Bu lay fay rek ñëpp a ciy gis seen bopp, te fekk doo gis xaalis, doo gis dara, waaye mbégte googu rek moom lañ soxla. Moo tax di courage bëgg baax. Maa ngi jéggalu nag ci li ma la dog, damaa bëgg a wàcc rek, mayaat la sa temps. Maa ngi ciy jéggalu bu baax, xaw naa fi yàgg. Di leen ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla fay leen yiw ak mbaax bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Nabi, nga baal ñu àq nag, fan yi dañoo am malayka buy naaw. Waaw, booy naaw nag da ngay fexe yenn saa ñu jëlaale ñenn sànni jaaleen bu sori ko ñel ñëw was.
Non, Baye Meng fu mu jaar dugal ko quoi. Tarkalla.
C'est que Dafa mel ni comme ay rab moom justul quoi, mooy problème bi.
Jërëjëf Baye Meng.
Na am ay bul wax loolu, may ma ñëw, pare naa si yow bu ma tontu. Soppay mii tamit anam wàcc na. Moom it nee na Ibra Faati na noppi, amul xam-xam, ba pare ñëw naan ko gisuma ragal Yàlla si yow. Gis nga, man awma problème nit far fii wala far fee, mais nit ki lépp loo doon nang ci dëggu. Waaye musabda bina bayna zalika tout le temps, tout le temps, la ilaha illa wala ilaha illa. Kenn xamul foo leen ne. Boo leen ñëwee fii di aaral, boo nekkee ci commentaire yi mel ni yéen da ngeen jàpp ne nit ñi duñ gis seen commentaire.
Boo ñëwee nit ki yow déjà moom la fekk moom sax ndeysaan dem na ba rëccu parce que jàpp na ne warula jàppee ku dul jullit. Yow nga ñëw naan ki nit ki ragalul Yàlla. Nit ki boo ragalul Yàlla, yow lan nga, fan nga bokk? Gisuma si ragal Yàlla ci yow. Après boo leen jógee naan da ngeen di ñëw di wax ci nit ki lu rafet wala nangam, il faut arrêter. C'est pas intéressant, c'est pas important même sa bopp ngay nax et puis bàkkaar boobu si yow parce que da ngay def yëfi naafeq. Donc ba mu sañoon daal nit ñi ku nekk li nekk si yow nga wone ko ci kaw mooy ci suuf, mu nekk loo xam ne dinañ xam ne yow nii nga mel, bu ñuy jàkkaarloog yow ñu jàkkaarloog yow, loolu moom mooy dëgg. Yow nag li nga wax nag yow.
Man moom li may Man moom damaa bëgg lekk moom, wane naa ko de.
Waaw, noonu la, bu ko nëbb te bul naaw tam di ko nëbb.
Damay naaw teg si.
Xale maa ngi lay ziar bu baax.
Am xarit Am xarit buy naaw teg si. Ma ne ko am xarit buy naaw.
Yéen seen Seen Touré boobu tamit xam-xam nangam dafa am xam-xam mu ñëw di wax loo xamante ne man sax comprendre naa ko te man xaw ma dara, kon moom fu mu nekk.
Mais man tey damaa defoon seen débat bi sax ci waa ji naaw, ndax démb def na benn interview, waaye la ma waxoon lépp génn naa ne ci ba seen wecc de.
Problème mooy VAR, xam nga bu doon jamono bu njëkk ba ñun duñu am problème, mais instant yi ñoom dañuy am problème ndax
Ah nga ne da cee génnaat.
Wallaay.
VAR.
Lu mu wax nga ne?
Waaw, ndax dane waxut ne yonent bi jàngale wut wa daf ne moom xamu ko, te moom daa waxoon ne yonent bi jàngale ko, waxoon na tamit ne waxut ak tariixa yi di yow koy affaire bi déglu ko rek.
Ay waay ndaw Samba.
Benn waaye moom ah waaye am xaw waaye waaye
Même même kii lu mu doon wax sànq, fan lañ waxee ne wird maanaam boo waroo génn ci penc naan lii maanaam boo ko defee da nga am lii, maanaam c'est que voilà quoi, loo xam ne yow nee nga nee nga baax na xolal.
Daal wax ak yéen.
Dama kaa bëggoon a damaa bëggoon moom wax ma ko, ma ne ko Ibn Taymiya de nee na ko def yaa hayyu yaa qayyuum 40 fois sa xol bi dee.
Bul bul jéem a Wax na ko di da nga ko bàyyiwul xel, wax na ko di.
Lu ñu dugg génn ci gaa yi billahi.
Ba ba teg sax mu ngi si doon mu ngi si doon mu ngi si doon rebondir.
Lu ñu dugg génn ci. Wax ak yéen.
Waar de.
Ah Nabi.
Xam naa ma bàyyi ñoom bébé
Nabi.
Ah
teg ñu kii ñu yaatal.
Nabi. Nabi.
Waaw, dama nekk pause nii, maa ngi jégalu de Nabi.
Waaw.
Dama nekk pause donc sama téléphone bi dafa xaw a wàcc 7% la te réseau baa ngi daw.
Am na solo.
Dama bëggoon wax ni xëy na Ibra Faat am na lu ma ko kii loolu tamit mooy par rapport ak site web bi.
Ayca ayca.
Dama installé, defoon naa benn site web boo xamante ni loolu lañ ci bëggoon, mi ngi nii, mooy BBTech officiel bi ngeen gis. Donc mi ngi nii, site web bi mi ngi en ligne, yàgg na, mais dafa am quelques réformes yu ñu ci def, mooy dañ ci def ay vidéo ak ay enseignement. Gis nga ko, moo nekk ni enseignement foo xam ne bu dee ay téere la wala ay vidéo yu ñuy def wala ay audio wala ay fatwa yoo xam ne dañ koy faral di def, mën nañ ko def au niveau foofu wala ay livre.
Eh, man maa déggutul wala ci moom la?
Quoi, su nekkee dugal naa ko.
Réseau bi la.
Ah, ci réseau, ok. Oh, réseau bi.
Yéen a ngi may dégg?
Réseau bi day daw de.
Fii.
Waaw, gëm maintenant nag ba ma wàccee 2 heures du matin ba tey daanaka
Waaw da doon daw quoi.
Yéen a ngi may dégg ah?
Waaw, ñëwaat na, ñëwaat na.
Est-ce que du ci man? Arama waa ci bu dee ci man la. Waaw, léegi bi site bi tamit site web la, réseau bi moo xaw mooy xaw a daw quoi.
Non, non.
Bi site web la moom it, pour loolu la, pour ay étude la, soit vidéo, audio ak fichier PDF. Bu dee bu nekkee vidéo yi, enseignement yi, vidéo yi fii lay nekk ak son bi. Bu nekkee son la, son boo xamante ni xëy na waxtaan la, ay audio yu ñu jot a dajale ci live wala ñu jot a dajale ba ci borom xam-xam, mën nañ di ko def fii au niveau ñi doon def ay live. Moo tax souvent may wax di inciter borom live yi ñu am compte YouTube yi, am na solo trop pour ay vidéo wala ay audio yu am solo ñu mën ko di ko dugalaat ci ay site web wala di ko denc. Léegi su nekkee nag au niveau des bibliothèque bi, ay livre mën na nekk fii, comme bi Masaalikul Jinaan moo nekk nii, am nga possibilité lire ko, am nga possibilité télécharger ko su nekkee dugal nañ ko. Donc site boobu lañ commencé la commencé doon concevoir, moo nekk nii. Donc moo nekk nii, gis nga dañuy bind entre le Coran, xitma, adab. Li nga xamante ne moom mooy pas-pas yoonu murid ci lan la, mu ne alquran la, xitma ak adab, ay teggin. Donc yoo xamante boo am na ay jàngat yoo xamante ni gars yi def nañ ko, lu mel ni livre bi wala leneen ak leneen, wala nabi def beneen live boo xam ne live am solo buy jàngale, mën nañ ko jël def ko sous forme de vidéo, dugal ko ci site bi. Bu amee un débat tamit, mën nañ ko jël def ko ci site bi. Bu amee ay fatwa, mën nañ ko def ci site bi. Ben Bachir am na lu mu bindoon, envoyé ma ko, def ko en arabe, ñu war ko traduire en français, traduire nañ ko, mën nañ ko fi def. Ku ko soxla dem jël ko, ay fatwa bu mu dajale woon. Yooyu mbir la yoo xamante ni ci yooyu la ñu nekk di ko concevoir site yi. Donc mi ngi moo nekk nii, gis nga bu nekkee contact bi moo nekk nii. Yooyu yëpp am nga, am nañ possibilité def ko. Yu bëri la mën nañ def façon bu ne bii pour ñi bëgg formation yi nga xamante ni man moom laay gérer, moom laay defaree application yooyu yëpp. Formation yi, ku ko bëgg mën nga ñëw dugg, ñu wan la nooy def am formation. Ay vidéo la yooyu jot ci site bi, ngay dugg rek Nga jot. Bon, lii moom dama ko def comme mode payant en ce moment, c'était juste pour wan soo ko bëgg a def mode payant. Soo defee ni Wave bi day génn scan bi, nga scanné daal di fay. Après di nga jot sa vidéo, di nga jot sa formation, nga dugg ci benn groupe WhatsApp.
Man fayuma de.
Bu lay wan noonu la ñuy.
Fayuma de.
Non. Non.
Dama lay wax leer.
Fayoo. Non, fayoo, fayoo.
Ah.
Kenn du fay. Pour formation Gemini Pro la, nu ñuy abon, nu ñuy fexee ba defar vidéo yi, ku nekk war nga ko mën a defar.
Moom laa lay fayuma ci kay.
Vidéo yi ñëpp ku nekk war.
Ok.
Non, doo fay, non, doo fay. Yow yaay borom live bi. Lii pour bii site boobu pour loolu la.
Man foog ma defar gaa yu bëri yi naaw, sama xarit yëpp faaw ma defal leen kuy naaw.
Waa kay, tey jii ku mel ni Ibra Fati, gis nga, mënoon nga jël lii def à la place de Bébé Tech officiel, mën nga def Ibra Fati, wala nga def, mën nga def nabi.com, nga jënd doon nom de domaine bi ak serveur bi muy nga chaque année da ngay fay serveur bii nii muy jàll, da nga koy fay chaque année. Serveur yi cherul, boo boolee serveur bi ak nom de domaine bi du mat 50 000 chaque année. Di nga am possibilité def ay ADS di ko dugal au niveau de l' internet, nga xamante di nga siiw, ku tapé sa tur dana feeñ, wala recherche bu ñuy def yéen. Ndax ñun suñu mbokk yi, suñu doom bàjjene dañ ñoo teel a jiitu ci technologie ba nga xamante ni booy demandé benn masala ci diine, ñoom ëxlu sunna ngay gis ni seen site yi ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñoo la njëkk a proposé masala yi, ñoo la koy njëkk a proposé, bul sonn. Donc yéen it il faut tamit ngeen ñu wàññi jàpp.
Mais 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 Maanaam li ngeen doon defar, maanaam loolu, est-ce que mën nañ ko am ci format livre?
Incha Allah.
Mi ngi nii léegi Li ma doon defar mi ngi nii, am na format, mën na nekk fo xam nga loolu format livre la.
Kii mu bañ a nekk ci internet.
Mais day doon français, day doon anglais, day doon olof. Olof bi boo xoolee vidéo bi day nekk sous forme bande dessinée, vidéo bi moo nekk nii.
Ok.
Vidéo bi par exemple, xaaral, am na vidéo bu
Yaay, kañ laa juddu?
Sama doom, yaa ngi juudu atum 1746 ci gàddaay gi.
Xam nga bii mooy boo xamante ne pour cartoon la, pour xale yi, mais boo xamante ne pour c'est universel pour mag ñi, genre yi ngay créer, boo xam ne c'est universel pour mag ñi, da ngay créer benn création, benn ay nit.
Mère, quand est-ce que je suis née?
Exactly, mu ngoog.
Fils, tu es né avant 1446 de l'Hégire.
Bii am na wolof.
Gàddaay gi.
Déglu.
Yaay, kañ laa juddu? Sama doom, yaa ngi juudu atum 1746 ci gàddaay gi.
Gis nga.
Xanaa ay séeréer lañ.
Donc da ngay possibilité def ko France ah.
Ma ne ko xanaa ay séeréer lañ.
Gàddaay gi.
Non.
Yaay, kañ laa juddu? Sama doom, yaa ngi juddu atum 1746 ci gàddaay gi.
Kii
Ci gàddaay gi.
Xam nga xam nga Intelligence artificielle dafa am fu ñuy def waa kay, dafa am fu ñuy maanaam olof bi ngay dugal, da nga koy mesurer bu baax ci baatu olof. Lu ko mooy day lii dafa nekk kii, lu ko mooy day jàll comme ça. Kañ laa juddu, juddu la wax, doo fa def ñaari u, benn u nga fay def, wala nga bañ fa def dara. Su ko defee juddu lay yem. Mais soo nee juddu, soo defee ñaari u en wolof, da koy bind juddu, da koy lire comme u, ndax olof u lay wax u.
Moo tax Maa ngi jàpp ne séeréer bu xees.
Léegi nag loolu day laaj yenn performance yi nga xamante ni am na ay site, waaw. Waaw, am na site nag yoo xamante ni day def performance, day changer affaire bi ba nga xamante ni day koy olofiser. Am na site yu bëri yu koy def. Léegi yii dañ koy def français.
Bébé Tech fa Fa nga woon ma affaire yi, ma def ko tamit ci japonais de, tuubal japonais yi.
Muhammad jógee
Mooy yoon, dégg nga, bii tam olof yi yëpp day jàll par exemple.
C'est quoi l'hégire, mère? L'hégire correspond à l'année d'exil de notre prophète de la Mecque vers Médine.
Donc nii la ay question réponse la nga di ko def ba mu jeex. Léegi nag au niveau ci fi nga xamante ni moom mooy téere bi, yii lañ njëkkoon defar.
Lii daa neex sax. Mu ko vers Médine.
Mais yii comme c'est dafa waa kay. Léegi yii nag da nga koy détaillé, yii nii da nga koy détaillé ba nga xamante ni
Ay feggu lay doon daal.
Yii yëpp day doon ay fekk, mun na doon sous forme de ay comme bande dessinée yi ñu daan def temps xale, ay bande dessinée ñu di ko jox comme sous forme de livre. Mën na nekk su loo xamante ni vidéo la, ay support yu bëri lañ koy dugal. Mën na nekk vidéo, mën na nekk olof, mën na nekk anglais, mën na nekk lépp.
Man daal xam nga lu ma bëgg mu mel comme genre Livre de poche yooyu, livre yu ndaw yi nga xam ne mën nga ko def sa poche sax.
Exact, mu ngoog.
Waa kay.
Ay kii yu ngand yooyu nga xam ne boo duggee ci oto mën nga kaa ubbi liir booy le temps ngay voyager. Boo duggee ci ab saret foo man di ne ma lu ndaw daal, lu jàppandi.
Waa kay. Non, loolu mën na ne léegi yii nag benn bu ci ne après da nga koy benn bu ci ne da nga koy animé. Yii benn bu ci ne da ngay jël page par page di ko animé par rapport ak son bi, par rapport ak image bi, nga animé ko mu doon benn vidéo, def ko par bi. Da boo xoolee moom dala ko génneel dialogue 1 li ci njëkk, da lay bind ne dialogue 1 iman la ñuy waxtaanee, dialogue 2 islam la, dialogue 3 ihsan. Noonu la ko jéggi ba dialogue yu jeex. Donc Ibra Faty, yow yaa am liggéeyu gaaw eggali téere bi, ndax man daa mel ne raw naa la, fi nga yem fa laa yem. Kon yaay eggali gaaw, ko defee mu mën a ñu mën a eggali affaire bi.
Incha Allah.
Su paree nag ci la ñuy gaaw concevoir ko.
Bébé Tech xam na Xam naa Faaw nga defaral ma aw vidéo boo xam ne man ak Alpha ak Masek.
Xool.
Ñooñu moom.
Nga naan ko Alpha kañ ngay ñëw, mu naan la xam naa damaa taal sama passeport.
Kandour ak Kandour.
Ak Kandour tuub. Beneen bi nga def Ousmane Fall yor.
Bu leen fàtte, xoolal, bu leen fàtte site Bu leen fàtte bu leen fàtte site
Ousmane Fall yor xaaral Bébé Tech. maanaam lii faaw nga defar ko maanaam Ousmane Fall.
bu leen fàtte Site bii nii, site bii liñ ci bëgg mooy am contenu yu am solo. Du Bébé Tech moo ko moom. Dama site bi defuma ko pour man kese. Bu amoon keneen ku ko def sax, mën naa jël jàppale ci ànd ak moom liggéey bi. Mais liñ bëgg mooy données yi nga xamante ni moom la ñu faral di liggéey, ñu di ko yaatal ci benn site di ko Bébé Tech. Turu Bébé Tech kese la, mais mën nañoo jël changer tur bi, def Sofianke wala feneen ak feneen, def ko muy jàll. Su ko defee laa di nga am possibilité données yi ñu bëgg yëpp ñu di ko def au niveau du site. Kooku bëgg a recherche, nga dem recherche ko. Hadis yi nga soxla mën na fi génn, xasida yi mën na fi génn, masala yi ak fatwa yi yëpp mën nañ di ko def fi, les vidéos yi, audio yi yëpp am nga possibilité mu di fi génn. Li ci des mooy li ci des mooy Sofianke yi nekk ci rek di jéem ci jàppale kenn ku ci ne jàppale du dara nekk site bi fu mu toll.
Léegi léegi gars yi gars yi gars yi léegi nañu abonné Nañu abonné ci compte am ak compte Ibra Fati ak Hafiz. Ñoom yaakaar naa ñooy gérer yooyu. Le temps que peut-être ñuy kii nga xam ne bu heure bu ñu ko dugalee rek ngeen ci mën a jot.
Xam naa man Sama batterie yi fay na, mais xabi après na jël kàddu bu ko defee, ndax moom Kii dafa mel ci yooyu la yëngu, ndax man bi may nekk màggal gi, affiche yi ngeen doon gis ñu koy kii yëpp moo ñu ko
Waaw, Zavi, waaw.
Moom kay Si.
doon def. Gars yi daal, ku nekk compétence bi nga yor mën nga cee liggéeyal l'islam bi, mën nga cee liggéeyal tarixa yi.
Wallaay ndeysaan.
Bismillah xabi, bismillah.
Da ngeen defar daal benn boo xam ne docteur loolu ak Ousmane Fall. Mu yor audio yi di ko dàq ji.
Incha Allah.
Naan ko kaay déglu audio yi. Kaay leeral.
Nabi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziar ci panel bi yëpp, sëñ Ousmane.
Ñu ngi dellu ziar sama
Beneen na war nga ko
Khalil, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bébé Tech, ñu ngi lay ziar di la sant si liggéey bu am solo ba was may ma tuuti rek, may ma tuuti rek. Waaw, di ziar Basirou ak Momo ñëpp di si kaw. Bébé Tech, ñu ngi lay sant si liggéey boobu. Ibra Fati, maanaam da nga ñu soññ si lu bëri nag, da nga ñu soññ si lu bëri, ndax yàgg nañ ñëw teewlu rek lañ doon def, waaye si say idée ak si say yaatal si lañu amee yenn xel yi. Fan yi nag dama lay doon woo, dama la doon message parce que dama ñàkk numéro yu bëri. Ibra Fati, message ma rek après moo taxoon. Léegi comme li nga doon wax nag, gis nga Bébé Tech moom li mu yaatal nii, macha Allah. Léegi man bi nga waxee loolu, dama njëkkoon créer sax benn site ni léegi buñ ci bu ma ko kiiwee Ibra Fati, buñ ci déggoowee ma soog a kii tur bi ak yooyu, waaye dama ko tàmbale woon. Fekk fi mu ne nii, comme li Bébé Tech def noonu bii bi nga ma nee yow daa ngi si xaside yi nga xam ni ku tedd ki daf ko tënkee ay aaya ci alxuraan.
Tourné ko, tourné waatal tuuti écran bi.
Ah waaw, nii Baax na.
C'est bien. Non gën voilà, foofu baax na.
Waaw, léegi ma créé woon benn site. Léegi comme que jotuma la woon nag, tur bi dama defagum rek les xasaayid de Cheikh Ahmad Bamba et le Coran. Bon, soo seetloo, bon, tàmbale na nii. Bon, maa ngi nii fii, gis nga fii biographie ku tedd ki day am audio. Pour l'instant dama ko defagum ak baatu sëñ Basiiru Mbàkke Xelkom. Ku bëgg a xam si ku tedd ki, partie bii booy seet dama ko def, gis nga alxuraan bi, xaside yi ñu ngi si, day mel ni loo xam ni tamisé daal mu ngi nii. Léegi nag yamul foofu, gis nga comme fii fu ci mel ni tasawudu sixaar, dañuy def da ngay am par exemple aperçu, mais boo ko bëggee PDF tamit, gis nga comme nii am nga français bi, boo bësee cliquer tak dañ koy am mu ñëw nii. Am na tamit arabe bi. Bon, léegi Bébé Tech daf ma inspiré. Site bi nag pareegul, moo tax publier gu ma ko, dama doon li ma dégg jotagul woon Ibra Fati. Site bi dafay nekk surtout tasawuf ak gars yi ku ci mel ni Ben Bachir, comme li ngeen wax, téereem day ñëw ni ko Bébé Tech waxee. Léegi comme tey jii nii soo xoolee ci onglet yi fii xasaayid yi la. Léegi tamit même chose. Léegi ressource ak yooyu dama ko pareegul, mais nii li Bébé Tech wax day tax dama fiy dugal partie enfant. Léegi fii dina am partie enfant, nga xam ni site bi day nekk képp koo xam daa bëgg ressourcé wu ak comme li ko Bébé Tech waxee, képp ku def dara ñu mën ko fi dugal yaatal ko. Léegi gars yi nag ñoo si mën a jàpp. Gis nga fii partie xasida yi lay ñëw nekk. Waaw, léegi dama ko publier gul Ibra Faty, ndax tur bi dama bëggaat ñu xoolaat si ndax loolu kii na la wala dafa am luñ ci soppi wala déet. Bon, sinon lépp moom noonu domaine beeg lépp def nañ li ci war, déggoo ci tur beeg kii bi rek, après def publication bi nit ñi mën si di si jot. Léegi Bébé Tech, man après xam naa dinañ ci jokkoo ba nga xam ni day nekk lien. Keneen ku mënit ku ko kii na def, parce que liggéey bi dafa toll foo xam ni dañ ko war a vulgariser, mu gën a yaatu ci nit ñi, yaatu fépp, ñu bañ a xaabaabal daal comme ni ngeen ko waxee léegi. Ndax boo nekk ak ñoo xam ni dañuy yàq moom, da nga war a tamit def sa kéemtalaay kàttan, ndax Google du dara, ki la fay ëppale page bu nit ki recherché, algorithme bi kooku la lay njëkk wan. Te ñoom dañu yàgg di fayal seeni site ba nga xam ne si partie recherche mooy jiitu si kaw. Ñun loolu mën nañu ko.
Ñun loolu mën nañ ko. Cheikh Sëñ Mountakha Mbacké daf ñu ko wan ñu yoon bi, te ku tedd ki dañuy toppaat projet am rek si garabu Touba. Te ku dem ba war a mën a jàppale na, defe naa ni loolu war nañ ko mën a def pour ñu nit nañu waxante dëgg. Waaw, léegi daal dama ne woon naa la ko wan Ibra Fati, comme que li jotoo li PV yi, xam naa da ngay bëri message yow, après message aat ma amaat numéro bi. Waaw, dama ñàkkoon kii bi moo tax, waaye daal fii la tollagum, publier gu ma ko nag, publier gu ma ko, mais daanaka presque
kawe na de, kawe na njort lool de. Man Yéen a ngi tax ma war a gën a suubaa ci liggéey bi, ndax fi mu ne nii man ni ma ko doon defee Excel rek laay dem, mais Excel yenn saa yi liggéey bi day laaj yeneen daal.
waaw, mu ngi.
Ndax fi mu ne nii tàmbali naa, boo xoolee xasida yi, alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi, gis nga yëpp a ngi fi. Sëñ Tuubaa nabi yëpp ma ci kër gële.
Ayca bismillah.
Gis nga boo xoolee Sëñ Tuubaa, maanaam comme niñ ko waxee, maanaam kaamil bi da koo topp daanaka ba fin bi. Gis nga man damay tàmbalee ci suuf di tàmbalee ci kaw. Boo xoolee gis nga alif lam mim zalikal kitaabu bind na ko xasida, laa rayba fiihi bind na ko xasida, noonu lay def hudan lil muttaqiina ba fin bi. Gis nga boo ci tàppee rek mu indil la ko. Gis nga alif lam mim zalikal kitaabu, alif gi moom lay jël, gis nga awrasanil kitaaba rabbillahu, laam gi moom lay jël, laqiyani bi zikril baaxil xadim, bi zikril baaxil xadim. Gis nga miim gi moom lay jël, malakanil kitaaba rabbunal karim, ba zalikal kitaabu jeex. Aa ngi laa rayba fiihi, comme ni alxuraan tëddee rek. Gis nga laa rayba fiihi, gis nga mu jël laam gi, laa yatawajjahu ilayya abdul laj, allahu akbar, limub laj mooy 33, li xëyri yen taxaa wa naxwiya walaj. Gis nga alif gi xëcc laam gi moom la jël def ko fii anaalanillaahu. Gis nga raa gi raddal lazina, maanaam noonu la ko toppee nga zalika ba ca fin ba maanaam. Mais ma bu dee am na maanaam beneen méthode boo xam ne mooy gën a kii Excel bi, parce que Excel yenn saay, parce que par exemple xasida yenn saay lu mel ni wa innaka la ala xuluqin azimin, sëñ bi lim ci def ci lim ci bind ci xasida, man li ma ci gis bëri na bëri waay goo xam ne mënuma koo dugal fii. Man gis nga inna nahnu nazalna zikra foofu dugal naa ko. Am na ci yoo xam ne ni directement boo bësee ci site ba la lay yóbbu, maanaam ci xasida gi, parce que xasida yi man ci site yi rek nga inna nahnu nazalna zikra. Gis nga inna bañ na ko ñii sax dañ koy photo, dañ koy kii mu bëla, maanaam lettre alxuraan yi. Gis nga inna alif gi moo nekk nii, noon gi moo nekk nii, noonu la ñuy wàccee ba noon gi day ñëw ñaari yoon ndax sedda gi moo tax alif gi noonu. Maanaam xam nga lii lan moo ci yéeme mooy ndekete am na ci jaami yàlla yi koo xam ne Baqara ba Naasi moom jël na lettre yëpp way ko ay xasida. Loolu foo ko yóbbu ci alamul islamiya dañ naan la kii wax dëgg yàlla lii mu def mbindeef mosu koo def, ak kii lii mu def ci ban temps la ko def. Nga ne leen 75 ans la fi nekk, te pourtant wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati ba mu jeex. Xasida gaa ngi ni, gis nga wala xad karam naa bani aadama, mu jël waaw gi, laam gi, xaaf gi, wala xadd deel gaa ngi nii, kaaf gi, karam naa raa gi, ba xasida gi jeex. Yaa zal jalaali wal ikram, kenn mës sa gis lii. Seet Cheikh Ahmadou Bamba noonu la ko def. Fatiha ba mu jeex tamit, damaa tëb Fatiha sax, moom lañ waroon a njëkk a jot, moo ngi nii ci kaw. Fatiha, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, ba mi ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Noonu la jël alif gi ci alhamdu, gis nga alhamdulillahi, alif gaa ngi nii, alhamdulillahi ala ihtimaadi alayhi bi tafwidi wa huwa alhaadi. Laam gi ci alhamdu, lahu atoobu dëhra mimma qad mada. Xaalonk gi ci alhamdu, miim gi ci alhamdu, deel gi ci alhamdu. Gis nga boo ko xoolee alhamdu, mu doog a dem ci lillahi rabbil alamin ba alayhim wala daalin amin balay suburi. Sëñ bi lii waa àdduna dañ ko war a xam ne am na jaamu yàlla boo xam ne nii la def téere yàlla bi sëñ bi.
Léegi nag man Excel moom dafa man yooyu laa gënoon a maîtriser daal, ay Office. Boo xoolee sóoratul Naasi, sóoratul Falaq, yëpp def na ko ay xasida. Sóoratul Falaq, Naasi, boo bësee gis nga dala ci yóbbu direct. Wala a'uuzu bi rabbin naasi, maliki naasi, ilahi naasi, min charril waswasil xannaasi lazi yuwaswisu fi suduri naasi, minal jinnati wa naas. Mu tàmbali xaaf gi ci xul huwa, mu ne xawliya bismillahi zamtisaali wa ataawazu bisil jalaali. Laam gi mu jël lillahi xal bi, jox naa Yàlla sama xol, wa jamihu jasadi, ak sama yaram yépp jox naa ko Yàlla, wa di xantun, dénk naa ko ko waxoo jàll samadu. Alif gi ci ahonzu, mu gis nga ahonzu bil ilahi rabbin naasi min kulli ma yajuru nii libaasi. Borom Tuuba noonu la ko defee. Falaq boo xoolee xaaf gi ci xaaral ma tàmbaliwaat ko ne le. Maanaam wax dëgg Yàlla am sëñ bi, lii dañ waa àdduna dañ ko war a xam. Bismillahi rahmaani wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, wa min sharri nafathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasada. Mu jël xaaf gi ci xul gi, mu ne xawliya bismillahi mustaiza bihi wa man ahaza bihi uhiza. Laam gi mu ne lillahi nafsi wa ahli wal walad. Maanaam lettre par lettre sëñ bi, allahu akbar. Nii nga koy toppee ba Alxuraan jeex laa la wax. Ku ma sa gis lu mel nii sëñ bi, kii dafa liggéeyalu, dafa li liggéey Sénégal dañ ko exploité gul, dañoo ay booy ñoo fi nekk di fontoo nit ñi. Murid yi tamit sama saar gi di lekk soos yi rek topp màggal yi, mais sëñ bi dañu fee bàyyi liggéey boo xam ne nii buñ koy liggéey di faatu, maanaam ñun mënuñ koo jeexal. Ku nekk da ngay def li nga man rek. Lii nag yéen laa ciy woo parce que c'est une occasion pour ngeen éveiller esprit yi, parce que dafa am murid yoo xam ne nii xamuñ lii, te buñ ko xamee ñoom am na leneen loo xam ne nii dina génn, man xamaguma ko, ñeneen xamaguñ ko, parce que sëñ bi wàllu médecine nag, wàllu science humaine nag, wàllu lépp, parce que man yenn saa yi ma daj téere boo xam ne nii sëñ bi damay yéemu ci Yàlla ni sëñ bi ndekete wax na lii. Moo tax fi mu ne nii saa yu ma toogee gisu leen ma, maa ngi ci téere bu bees. Yenn saa yi benn sëriñ yónnee la téere boo xam ne nii da nga naan lii fan la ko sëñ bi bindee.
Léegi Ibra Faati. Ibra, am nga kii Almuntaxa, am nga ko Almuntaxa?
Waaw, ma nga nële.
Almuntaxa mën nga faa feggu bay boo ko tijjee xool ci gannaaw ci kii ci gannaaw, boo xoolee ci gannaaw préface yi boobu noonu programme bi, da ngay gis xasida yi Sëñ Tuubaa bindee Allahu ak turu Yàlla yooyu yëpp da nga koy gis. Xam nga yaa ngi ci Alxuraan nii, ci Alxuraan nga nekk. Da ngay dem fële, soo demee dem da ngay gis tur yi mu bindee turu Yàlla ak xas yi mu bindee turu Yàlla ak xas yi mu bindee turu yonent bi yëpp mi ngi foofu tamit. Waaw, ak ay aaya Alxuraan.
Maanaam dama koo boole ci Excel bi. Xoola boo xoolee fii.
Waaw kay.
Allahu rahmaanu rahimu maliku xudoosu salaamu muminu muhayminu azizu jabbaaru ba 99 tur yi jeex. Par exemple bii mooy al muhayminu. Muhayminu boo ci tàppee da lay yóbbu ci xasida gi Sëñ Tuubaa tënkee tur Yàlla bi ñuy wax al muhayminu. Gis nga mu jël alif gi daan ne ila siwaana zax-zaxan niiraana wal takfinal xirmaana wal xusraana. Seet tët sëñ bi li mu wax ni zax-zax dana dem dàq ilaa siwaana mu jëm ci keneen ku dul ñun, niiraana safara, safara keneen a fay dem waaye ñun duñ fa dem. Loolu la wax fii, wal takfinal xirmaana, xañ aw yiw, xañ yërmande Yàlla nag ñu ko fegal, wal xusraana ak perte. Mu jaari jël laam gi lanaa habil am na minal mahaasi yaaman kafaani dorra kulla aasi. Mu jël miim gi ci almuhayminu an ne mun naa alay naa bi idaamatil xuyóor, Yàlla saxal na ci ñun yool bu sax, dégg nga, wa tayyiban lanal mamara wa duyóor. Xel kubéer gi hëb li jamihil muminina. Wóor na Yàlla sëñ bi lii dafa yéeme, turi Yàlla yépp bàyyi naa saari Alxuraan yi de, maanaam turi Yàlla yi nii la ko def. Seet tët Yàlla mi nga xam ne mooy alxabiiru wala alxaribu, Yàlla mi aji jege, mu jël alif gi, dégg nga, mu ngi noonu, laam gi noonu la ko def. Maanaam da ngay yéemu ci Yàlla. Gis nga alif gaa ngi nii mu def ko alif gi, laam gaa ngi nii mu jël laam gi, xaaf gaa ngi nii mu jël xaaf gi, ba alxaribu jeex. Turi Yàlla yépp noonu la koy def. Al mujibu Mu boo paree ci xaribu al mujiboo ngi nii, mu jël mujibu, alif gaa ngi nii, laam gaa ngi nii, miim gaa ngi nii, jiim gaa ngi ci suuf, xaar ma wàcc. Maanaam sëñ bi nag wax dëgg Yàlla, jiim gaa ngi nii ba mujjibu jeex, yaa gi ak baa gi. Wax dëgg Yàlla, lii ku am kilifa gu def lii waratoo toog, nga war a maanaam sonn ci xam-xam. Moo tax suñu yitte yi li muy xat-xat nañ ci boole lii daal. Yoonu murid yoonu xam-xam la. Daanu gi dafa jeex. Li sëñ Muntaxa nee na dañoo tolloon jamonoy xaal, parce que booba la gaa yi dañoo jonjoo woon ak sëñ bi, te Sëriñ Tuubaa dafa nekk koo xam ne dafa yéeme. Ñun nag dañoo am tawféex, ñu ñëw mocc ñu tuuti bañ wàccaat. Léegi ci xam-xam la. Inni uxaatibu nasara tura fi ardihim, comme li sëñ Cheikh Ibrahima Lo mii di def, nga xam ne sëñ Tuubaa li mu def ci moom mooy tubaab yi dañ koy gis taxali ko ak seen sago. Kon maa ngi daaneele foofu daal, waaye liggéey bi fi mu ne nii daa war a yaatu. Ku nekk am nga ci laaj ci boo def. Ñi nga xam ne sax mënuñoo kii BBTech mi day fay serveur, nga ne ko maa ngi participer lii ak keneen ak keneen, xam naa mën naa am du ko nangu sax, waaye ku nekk nang ci da nga ci góorgóorlu laa ku am xalaat bu rafet, parce que man damaa bëgg après ñu créer benn mbir moo xam ne nii nuñ koy kiyee la, incha Allah. Maa ngi
Léegi Ibra Fati, bu dee yaa ngi may dégg, Excel bi, Ibra Fati, Excel bi Fexeel noo ma ko envoyé.
Waaw.
Léegi li nga def, li nga bëgg a def mooy li dafay nekk par internet. Léegi su nekkee par internet, day nekk ay lien de direction lay nekk. Zavi dina xam li may wax, ay page de direction lay nekk. Mais dañuy fexe ba su nekkee su naree génn dem site jàmbur, dañuy fexe ba am xasida bi en PDF, nga xamante du nekk site jàmbur, site bi nga créé lay nekk, du génn. Da ngay fexe am xasida bi. Léegi su boobaa léegi toutes les pages yooyu soxla par rapport ak site bi, da ngay boo bësee comme ni nga ko defee ci Excel bi, ma jéem ko def boo xam ne day nekk ci benn site bi rek, ma testé ko ak site bi. Su jàllee ma woon la envoyé la lien page bi nga xamante ni soo duggee rek da lay yóbbu lien de redirection bi directement ci page bi nga soxla ak xasida bi nga soxla wala téere Alxuraan bi nga soxla wala li nga soxla daal. Loolu tamit am na possibilité mu mun a nekk, wala soit nga ñu def ko une application mobile boo xamante ni xëy na loolu ci kanam la. Une application mobile nga xamante ni ku ko soxla da ngay dem Play Store wala Apple Store nga doog ko télécharger. Mais su boobaa nag dina demander tuuti gars yi, xanaa na bi bañ a fay, mais dinañ demander gars yi tout, ndaxte compte Apple yi dañ koy jënd ak affaire yooyu noonu nga xamante ni compte Apple surtout pour mu dem Apple Store, compte boobu mooy compte développeur bi, dañ koy jënd pour au moins ñu mun di utiliser application bi directement. Yooyu tamit dina ci am solo, mais fexeel ma am Excel bi, ñu jéem a xool nu ñuy def. J'espère que comprendre li ma bëgg a wax.
Nga xam ne xasida gi day nekk ci cellule bi, mais pas lien de direction bi, parce que dama amoon gàllankooru man koo def noonu, moo tax ma koy may kii lien, copier lien bi rek di ko ci coller, nga xam ne boo bësee rek da lay yóbbu direct ci lien xasida gi. Mais li ma bëggoon mooy xasida gi ne ci biir. Mais loolu incha Allah dinañ ci liggéeyaat. Maa ngi tubal bu baax di may sama sëriñ bële, sëñ Cheikh Ibrahima Lo, ziar naa la bu baax avant yeneen nga. Sëñ bi Lo, yaa ngi fi? Bismillah, yeneen mbokk yi kon. Ah, sëñ bi.
Cheikh Ibrahima, ñi sama ziar bi, waaw góor rek laa leen di ziare. Xam naa maa ngi may yeneen mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Yow la ñuy roy de, barke yonent bi. Sëñ Saliou alxuraan, ziar nañ la. Kon yeneen mbokk yi, bismillah. Xam naa nag man il faut ma yolleeku.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi ziar sëñ Ibrahima Fati, maa ngi lay ziar bu baax.
Naka tawfeex?
Di ziar nabi ak gaa yu baax yëpp, bébé teg bëgg baax ñi ci des ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di ndokkeel bu baax, di rafetlu liggéey bi. Lii am na solo lool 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 lool. Ñun ñi féete Touba di gëstu ci xaside yi, lii moom dañuy amal solo. Yàlla dafa dogal maanaam li ngeen di wax nii, li wane ne Sëñ Tuubaa nangu na liggéey bi. Bi ngeen ci nekkee di wax rek, li tax sànq ma génnoon sax mooy sëñ Saliou Mbacke mu sëñ Abdou Lahad mu sëñ Chouaïbou dafa maa woo téléphone léegi, yónnee ma ak xasida, ndax moom itam day dox ci yii. Yónnee ma ak xasida ne man nañ gëstu ba xam xasida gi sëñ bee ko defam déet. Xam naa Ibra Faati bu ma la ko mënoon yónnee naa la ko yónnee sax ñu xool ba xam, ndax dugg naa ci sax ci telegram bi di ko xool. Waaye dama cee gis ay axta ak axta naxwi ak axta ci wàllu luxa. Waaw,
Waaw, axta sarfe yi ma ci gis ak yu mel noonu. Fekk na fan yee dafa am xasida goo xam ne sëñ bi da koo tënkee mughni, muhsi, naafiu, wahaabu ak yu mel noonu. Fekk léegi bi ko sëñ bi bindee nag mu manqué woon nag. Mu manqué woon baatu wahaabu bi, waaw gi rek moo ñëw, mu des ha alif baa. Mu wax ma ne ma naa ko gëstu, ma di ko gëstu, di ko gëstu ba Yàlla dogal ma am ñetti bayit yooyu ci topp ba jox ko ko. Maa ngi ko jëlee ci docteur Souhaïbou Thiaw, mu yéemu ci lool. Ginnaaw bi ci la ma yónnee lii nag na ma kii, waaye keroog mi ngi may wan ci téléphone am application boo xam ne moom nag ayut ci informatique moom mën a yem. Waaye mi ngi ma doon wan ci maanaam application bi boo bindee tàmbalib matlaul xasida, bay du njëkk wi, boo ko bindee da lay indil xasida yi ci sëñ bi def.
Comme mag saami la rek ni waxaabi sii de.
Ah kay, ma ngoog. Ah, noonu la def. Waaye boobu boo xoolee da ngay gis ne yenn yi lañ ci def, waaye yëpp ñëwu ci, ndax xasida gii mu ma doon gëstuloo, bi ma ko ci dugalee, gis naa ne ñëwu ci. Nga xam ne ginnaaw bi laa toog ak sëñ Souhaïbou Thiaw ci màggalu Mamor Jaara gi, laaj ko ko. Toog ak sëñ Souhaïbou Thiaw ci màggalu Mamor Jaara gi, laaj ko ko.
Souhaïbou Kébé, waaw.
Murabbil ajyaal de moom jëmmi mool bi moom daa manqué woon, waaye PDF bi de war naa mën a am moom ndax.
Def na ko PDF.
Non, moom defu ko PDF de, waaye man de yor naa fii téere bi, xam astafurlaa, bu dee def na ko xaw ma ko, waaye dina mën naa ko koo laaj nag ba xam.
Yow daal noo mën a fexe ba ma jot ci rek, bu dee lu ñuy jënd ak lépp rek. Ndax yónnee woon Temps ay livre Sénégal.
Murabbil ajyaal. Man am naa fii téere yi yooyu yëpp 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 am naa ko. Man dama bàyyi woon jënd téere naar, xam nga téere murid rek laa doon jënd.
Xam naa man des na tuuti, man boo moy tuut day lépp lu jëm ci wàllum naar ak wàllu waxam dama koy bàyyi, parce que liggéey bi ñu fi sëñ bi bàyyil moo ëpp doole loolu fop.
Waaw, man de fi ne daanaka keroog maa ngi doon wane téere boobu nga xam ne yow bi ma koy wane yaakaar naa fekku la fi woon, waaye xaar ma wane ko sax. Mooy bi sëñ Abdou Hakim mu sëñ Muntaxa def.
Ndeysaan, ah, mooy thèse doctorat am bi wala?
Bokkut ak thèse bi, bii sax moom la njëkk a def ci thèse bi moom, ci maanaam maqaalaat ak rasail ak boxus yi sëñ Muntaxa daan def.
Ndeysaan.
Moom la ci indi. Yooyu la ci indi. Xaaral ma wan la ko. Mooy bii talxisaatu taxlisaati tafkiir al xaasir li Muhammadin al Muntaxa. Waaw.
Incha Allah alxuraan.
Maanaam sax waaw, ma ngoog.
Yóbbu leen ko ci kër gu mag gi, yéen modérateur.
Li Muhammadin ma damaa génnaat, waaye dama miinu Diiti nag.
Non. Da ngaa wëlbati sa caméra bi, da nga koy wëlbatiwaat.
Waaw, ma ngoog. Léegi li Muhammadin al Muntaqa ibn qaadimi qadimi rasulillahi Muhammadin al Bashir radiyallahu anhuma. Léegi mu ne wax yi muntaxayaatun min maqalatin wa rasaila wa ashcaari alqaidi alrabbani alcaalimi almufakkir alxakim alcaarifi billahi alxalifati alaam liltariqati almuridiya الشيخ محمد المنتقى ابن الشيخ محمد البشير ابن الشيخ أحمد الخديم المكي السنغالي الطوبوي.
Ndeysaan.
Gis nga xidmatu wa inaayatu Abdul Hakim Mbakke Muntaqa annashir baytul ilmi wal irfan. Lii benn kii la buy mool. Baytul ilmi wal irfan, nga xam ne jëmmi téere bi fi mu toll nii, waaw, ma ngoog. Téere bi mat na 390 pages.
Te lii lépp sëñ Muntaxa ko bind.
Lépp waxi sëñ Muntaxa la. Léegi nag gaa yi nga xam ne dañ naan sëñ Muntaxa jàngut ak du waxub aayaak, xam nga fi ne yii dañ ko war a xam.
Daa mel ni man koo ci joxoon bayit ne ko firi ko de dina métti lool.
Man keroog ma dugg fa ñu naan xaatimatu munaajaat, ma wax leen ci aw bayit, mun ñoo fexe ba jaaraat ci bayit bi.
Ñoo amam nattu.
Waaw, léegi boo xoolee gis nga li ma la doon wax ci téere, man dama bàyyi téere naar yi, gis nga yii.
Yii fi ne ci bii fi mu ne mooy shawahidu baad al afadil fi manaaxibi Cheikh Mouhamadin al Fadil, maanaam naar yi tagg yi ñu tagg sëñ Fallu fi ne mat na toll na kaamil.
Ñooy seen diwaan yi.
Diwaan yi gis nga Jazaawu Shakur bi, gis nga ko, Fathul Wahab fi sarxi Saad Tulab boobu son bu Caw moo ko def.
Ndeysaan.
Al Wal Marjaan fi sarxi Maxaalixi Niiraan, moom itam ñoom ñoo ko def, waa Rabitatul Xadimi, son bu Caw ak kan Bamba Dramé xaw ma.
Bi am maanaam, est-ce que xam nga ne di daaw, diggante daaw ak ren, li ma gis ñu yoonu murid ñu bind ko ci téere mennum samay bu kebe moom laa gis mu posté ko ci page Facebook, mais ñu bëri xamuñ ko, murid yu bëri xamuñ ne bind nañ fi lu ëpp 20 téere ci daaw.
Yëpp a ngi nii, gisoo fii yeneen a ngi nii, am nañu nekk na la ca kaw. Dama bàyyi jënd téere naar yi. Li ma ci amoon sax dama.
Te gars yi il faut ñu am, xam naa ñoom xawee yooyu, il faut ñu liggéey ci loolu, maanaam yoonu murid li ñuy bind ci ay téere mais du siiw, benn waaye koy dugal Facebook, kenn du ko gis, ku mel ni sama bu kebe maanaam taw yenn saa arab la koy bind, duñ ko traduire yooyu. Ah, mais xam naa gars yi ñu ngi dox jëm ci nag, ndax maanaam waa Rawdu Rayaahin ñii ma gis moom ak ñii ñeneen Rabitatul Xadim, ñooñu jàmbaar lañ, ñoom sëñ Amdi Mamor, sëñ Mamor Amdi, ñoom sëñ kii.
ak Rabitatul Xadim. Ñu ngi ciy def liggéey bu ama am solo.
Waaw, moom daal.
Waaw, waaye li ngeen def nii de moom yaag bébé teg ak sëñ boobu borom beneen profil lu Cheikh Ibra Fall. Am na solo, am na solo lool. Xam naa ne application boobu sëñ Sall di wax, xam naa ne man da Doon sëñ Saloum, sëñ Abdoulaat mu sëñ Souhaïbou, damaa woo léegi di ma ko wax.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Waaw, après maa ngi sax nga yónnee ma ko rek.
Waaye
Xam naa sama numéro bii moom léegi ñu ko jël ci TikTok bi daa bëree bëri ba nga xaw de yenn yi ma gën a ñor moom, boo dama leen yónnee sama numéro Canada bi rek.
Ndeysaan, waaw, dëgg la, dëgg la.
Incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Kon gars yi ñu def ak ñaan rek. Nabi yaa ngi fi wala Ousmane Fall day jël Baye Daaru ñoom ak Momo.
Waaw, asalaamaaleykum Cheikh Ibra Fall, maa ngi leen di ziar ci fay, maa ngi fi kay, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey moom damaa bëgg lool jëriñ, damaa bëgg lool li ma fi dégg moom. Daanaka liggéey bi foofu la toll. Daanaka nekk ci panel yi di dóorante ci commentaire yi baax na lool ak di débat, waaye nag liggéey bi dafa toll ci maanaam numérique bi, maanaam ànd ak jamono. Li ngeen di def daal, ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di leen ci sant, di wax ne ñun foofu la ñu war a nekk. Fii nii tamit ci Angleterre am nañ fi benn mbokk taalibe bi, sëñ Bassirou Sey la tudd. Moom tamit comme genre application yooyu créé na ci benn, mi ngi ko tuddee Bamba the Light, mooy Bamba la lumière. Mi ngi ci Apple Store bi, mi ngi ci tamit kii bi nu mu tuddati Android bi. Am naa mbokk taalibe bi tamit suñ ko mënee yër dina ci am solo. Mi ngi ciy def biographie sëriñ bi, yenn téere sëriñ bi tamit mu ngi ko traduire foofu. Am naa su ko mbokk taalibe yi mënee yër.
Xam naa ne Yàlla na ma Yàlla tawfeexal, mais il faut ñu dox ci mbirum man koo, maanaam loolu lépp ñu concentré ko ci mu doon benn force boo xam ne nii day mel ni genre entreprise wala genre ki nga xam ne compétence yëpp dafay daje daal, ndax ñoom ñëpp dañoo am yéene liggéey sëñ bi, mais dafa tasaaroo.
Waaw, doon benn équipe.
Incha Allah xawi yow bu ma noppi nii di la bind incha Allah.
Waaw, mën naa ne moom daal jëwriñ ñu ngi seen ginnaaw yéen. Bébé teg moom ñu ngi faral di jekkoo lépp daal liñ ci mën a jàpp ñun côté anglais bi loo leen ci sàkku, incha Allah dinañ ko mën a taxawee. Waaw, ñun daal ñu ngi seen ginnaaw di rafetlu liggéey bi bu baax, am na solo, di leen ñaanal saa borom kàttanal leen barke Cheikhul Khadim, maanaam yéene gi Yàlla na ko kàttan gi ëpp barke borom daaru. Jaa ngeen jëf.
Amiin. Kon nag liggéey bi foofu la sëñ Momo, bala ngeen a jël rek, maanaam nit ñi dañoo war a xam ne diine lislaam ji diine évolution la, diine résultat la. Yonent bi dafay ñëw fekk fi ñu samp ay xeer di ko jaamu. Xam nga ne lu gën a sadik jaamu ay xeer amul ci kaw suuf. Seydina Omar mii nga xam ne yonent bi da koo def muy deuxième personnalité l'islam, xam nga fan la ko yonent bi jëlee? Defar aw fataaya woo xam ne nii daa am ay loxo ami tànk, muy jaamu fataaya wa, di tukki xiif naan ko lebal ma sa benn loxo bi. Nee na xisa boobu bu ko fàttalikoo day ree, xam ne moom ci caaxaan dëgg la nekkoon sëñ bi. Xoolal résultat yi yonent bi am ci njàngaleem ak yaram ak mbaaxam ak jikkoom yu rafet. Ñu tasaare xam-xam, lépp lu ngeen gis ñu bind ko ci téere ci moom la jóge, sallallahu alayhi wa sallam, xam-xamam bi balee ci moom. Loolu nag lañ doon ci moom. Sëñ Tuubaa ne loolu mooy jihaadam, inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa, ñaar yi mooy sama jihaad man. Kon nag bu kenn des ginnaaw, sëñ moom bismillah.
Salaamaaleykum. Maa leen di ziar sama sëriñ.
Ziar bu wér. Naka taw?
Xalilur Rahman. Di ziar sa jàmbar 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 tasawuf bi, sëriñ Ousmane Fall Nabi, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Ah, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Dama nekkoon ci suuf, da amoon sama benn bërëb bu ma doon réglé fii ci suuf rek, benn mbojo mbojo fii. Waaw, di leen kontaane bu baax. Waaw, di rafetlu liggéey bi, macha Allah, am na solo. Lii moom wax dëgg ne lu am solo, lu am tawfeex la wallahi. Waaw, gars yi moom ñu ngi def liggéey bu am solo, BB Tech ak xafi ñooñu ak yow Ibra Faty yi na ngi def liggéey bu am solo ci wàllum numérique bi, parce que comme li ngeen wax rek, boo jëlee tey Google nga dugg fa, boo tapee tey ci di chercher, di def recherche ci wàllum masala, boo xoolee bërëb yi seen page ñooy affiché le plus souvent, seen page ñooy affiché le plus souvent. Te ñooñu moom loo mën a def pour éviter leen le maximum possible rek, waaw, da nga koy def. Te lii da cee bokk. Li nag démarrage bi la, démarrage bi la, mais nag dina yaatu ba nga xam ne yeneen bokku taalibe sax na ñëw dugg, ndax lii inspiration la, lii yéen a ko inspiré wu. Mais tey bu fekkee ne man tey am naa benn xarit boo xamante ne tey informaticien la, tey ci wàllum web lay liggéey, mën naa ko ne ñun nañ liggéey ci lii, waa ci yoon bi ma nekk. Waaw, ndax loolu tamit yaatal la rek, te benn la, te comme ñoo bokk téere bi, waaw, macha Allah, kon day gën a yaatu rek, gën a baax, gën a neex, waaw, gën a leer tamit, ndax mbir yu leer yi ci suñu mag la ne, mbir yu leer yi ci suñu mag la ne. Waaw, loolu moom na leer nañ, mbir yu leer yi, diine gi ci ñun la ne, ñun ñu ñor diine gi, macha Allah. Waaw, di leen kontaane bu baax a baax a baax, di kontaane nabi bu baax moom nga xam ne sincèrement damay fexe indi sax mu jël ma. Waaw, te defal ma ko dara lu spécial loo xamante ne, mais nag couleur rek. Waaw, moom ku baax la ndeysaan, yéen ñëpp a baax, macha Allah. Waaw, sëñ Ibra Faty, contacté naa la WhatsApp nag, mais ba léegi répondre gu ma de. Xam naa ne dafa da nga bëri ay message na, xam naa.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ko topp de, xam naa weekend bi laay ëpp lu ma toppaat message yi nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sama tur ci arab laa ko bind, waaw, ci arab laa ko bind, Mamadou, Mamadou rek. Boo ko xoolee Mamadou rek, après sant bi di nga ko gis, incha Allah. Après nañ ci gën a waxtaan.
Bu soobee Yàlla, kontaan nañ ba.
Ci mbir ñi. Wax dëgg, macha Allah.
Liggéey bi na yaatu de, liggéey bi na gën a
Waaw, non, day yaatu, day yaatu, day yaatu, incha Allah, day yaatu bu baax, incha Allah. Incha Allah, kontaan nañu bu baax a baax a baax, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, te nekk lañ jàmm bu baax a baax.
Salaamaaleykum. Sama waa ji.
Xaritu Omar Sall.
Ah, Omar de waay ma ngi noonu rek. Nee na je suis fier, nee na je suis fier d'être xaw ma lan. Ni ko yow de Yow de, yow kay da ngaa war a na wax ni je suis fier d'être mensonge.
ahlu sunna.
Ay fen moom moo ci raw moom, ay fen, ay fen rek na Omar Durus.
Daa jël bëyu bodde moo ko gis.
Eh, barke Rasulaay, te loolu man mii maa ko gént, man maa ko daan léeb, maa ko daan léeb. Barke yonent bi, bi ñuy booy gént, gént googu laa daan toje adduna bi. Barke Rasulaay, man damaa waaru.
Boobu nga nekkee woon star.
Waaw, ma ñëw rek sa waay Omar daal di koy fekke ni moom moo ko fekke. Ma ne waa, mais man sama léeb bi naka la mën a demee nii? Man ma am léeb boo xam ne man maa ko daan léeb bi may booy. Te xam ngeen li ci léeb, xam ngeen léeb moom li ko tax a jóg ak yooyu.
Wallaay.
Dara daanaka kii la rek, léeb la rek. Waaw, pour neexal la, pour neexal. Waa léegi Omar ni moom moo ko fekke, mais lii mënut a nekk nag dëgg-dëgg nag, lii coïncidence la. Sama benn xaritu waxaat daf maa woo.
Waaw.
Daf maa woo, da ko déglu, da ciy reetaan bay bëgg dee, naa ma noo Njaga Sekk yaa bon. Ma ne ko ah, dama lay wax rek. Fekk ndeysaan ñoo bokk nekk Màkka nag, ñoo bokk, xam nga rek gaa yi, xam nga am na ci ñoo xam ne moom du ngeen mën a tàkkalikoo.
Ba ma gisee théâtre Ndar ba, mu ne moo ko fekk moom lii maa ko gis, xaw ma fan la xewee.
Waaw.
Mooy
Waaw, beneen théâtre Ndar mu ne moo ko fekke.
Ndaw si boo bëggee doom da nga naan sëriñ indi sama doom, ma naan la am sa doom.
Waaw, indi sama doom ci ke Alaaji Mansour Seck ak kii ak ndaw sax. Alaaji Mansour mi doon wax naa da nga naa am sama doom, mu ni indi sama doom. Omar ni loolu itam moo ko fekke. Man dal dëgg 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 Omar, man dinaa ko porter plainte pour sama léeb woowu moom. Wóor na Yàlla dinaa ko jël parce que lii c'est pas non. Xoolal li ñuy wax kii di kii, maanaam boo génnee benn son nga yóbbu ko fële ñu xaw ma nuñ ko tuddee, waaw, ñu defal la droit d'auteur. Keneen ko ko wax dañ laa war a fay, mais Omar waxu ko, da koo fekkee. Omar daf maa doublé man, parce que man li ma doon wax aw léeb la, mais Omar moom dafa ñëw sa jàggi ma sànni ca àll ba, teg ma fële ni moom moo fekkee yëf yi. Lii ba kañ?
Dañ naan la lii Omar fekke na ko.
Non, mais lii su ma ko porté plainte, wóor na Yàlla danañ ko indil problème, parce que nag dëgg-dëgg nit mënut a wax ay waxam ba noppi nga ñëw ni yaa ko fekkee, loolu tam c'est pas normal. Ah, Omar Sall day déconner rek, day déconner rek ah.
Kéema dëgg la.
Mais ñoo ngi leen di sargal ci initiative bi, am na solo, am na solo. Xam nga jamono yële rek maa ngi la koy wax. Gis nga loo gën a dox nag tasa da yow sëñ Ibra Faty da ngay gën a gis ne tasaaroo gi amul njariñ. Loo gën a dox rek da nga koy gis, parce que am na ay éléments yu garaaw yu ne ci yoonu murit wi, am ci yoonu tijaan, am ci yoonu nangam. Élément yooyu léegi yomb naa dajale par ay groupe WhatsApp. Lépp lu ngeen soxla da ngeen ko fekk, ay ingénieur, ay lu nekk ngi ci biir. Waaw, lu nekk ngi ci biir. Comme nag yeggaguñu ci côté ñenn ñi nga xam ne dañoo beru seen côté, ñi nekk ci TikTok bi fii mën nañ ko démarrer, mën nañ ko démarrer. Buñ ko démarrer rek jàmm dafay. Gis nga maa ngi am benn xalel boo xamee ni Rafa TV lañ koy wax, ca daara ja la nekk. Fi mu ne nii may wax ak yow, sama TikTok yeeg sama bagage yëpp moo ma koy defaral. Yëpp yëpp yëpp. Am na ay application yoo xam ne moo koy defar, te Yàlla may na ko xarañteef. Dongal daara la de, ma nga ca daara ja, génnagul daara ja daanaka ba léegi, mais Yàlla may na ko xarañteefu.
Donga yi kay jàmbaar lañ.
sa télé Maanaam bii xewagul ay ubbil la TikTok bu nekk Europe, ubbil la YouTube bu nekk Europe, ubbil la yooyu laa ko doon doy, te da ko doon def facilement. Nee na ma Sénégal buñ ma boole woon ci bagage yi, ma ne ko naa, mu ne ma dinaa defar, dinaa leen dugal ci serveur bi foo xamee ni kenn du leen mën a contrôler ci àdduna. Te loolu mu ni ma Yàlla moo ma ko may te ci Alxuraan laa ko jëlee.
Gis nga États-Unis bu ñu amee boo yooyu dañ leen di teel a récupérer, maanaam teg leen ci condition yoo xam ne dañuy Màcc.
Ah, ma ngoog. yoo xam ne dañ koy kii.
Maanaam fii moom.
Mais xale bi ay application nii da koy defar, application boo xamee ni loo bëgg maanaam foofu nga koy def, te da koy dugal foo xamee ni àddina yëpp a koy gis, ñëpp a koy gis. Ku tàppee rek da nga koy gis, parce que da koy def genre publicité. Application boo xam ni ku laal sa téléphone rek dugg TikTok mbaa nga dugg YouTube, mu ñëw ci publicité bi. Mu ne ma loolu day permettre waa ji par force da koy bës, da koy bës, da koy seetaan. Mu ne ma tee yooyu yëpp mën na fa dem, téere yi ngeen di def ak yooyu yëpp mën na fa dem, yenn kii action yi. Te Ibra Faty dama la waxoon, gis nga yow, gis nga yaa ngi waddal loo xam ne billaay boo ko xamoon. Gis nga yenn saa yi dama lay mere sax, parce que da ngay def benn thème doo ko yeggale, da ngay jël benn daal di tey ñoo ngi ci épisode sàngam. Épisode nag moom warut a doon ñaari épisode, war naa doon 12 épisode yoo xamee ni di nga ko mën a def ay tom. Waaw, yenn saa yi dafa war a doon épisode boo xam ne 12 épisode lay doon. Même lu fi jaaraat, actualité bu fi jaaraat, da nga koy laal rek, mais épisode ba moom na yegg rek. Bu ko defee loolu itam épisode yooyu, Ibra Faty, waxoon naa la da ngay wut foo xam ne fa lay dugg, nga xam ne képp ku ko bëgg a seetaani Ibra Nangam TV mën nga fa dem. Boo demee nga loolu jafewul, mën nga ko defal sa bopp sa biir machine, mën nga joxe sa benn seen YouTube boo xam ne yaa koy créer sa bopp, di fa dugal yooyu épisode yooyu nga xam ne par ay épisode lu waay soxla dana ko fa fekk. Même ci téere yeeg njàngum sëñ beeg yooyu yëpp mën na fa dugg. Yooyu day dem ba ku la soxla rek day daal di mën a dugg foofu seetaan ko fa. Loolu dafay am solo loolu Ibra. Xam naa nag dana xaw a jafe, mais comme kii nekk Angleterre, ñoo ngi koy ziar bu baax, sama dëkk boobu nga xam ne daaw dem naa fa, ñoom ñu farlu lañu. Noonu ma ko waxee ci wàllu di ko def anglais, di ko def français, di ko def ci yeneen làkk yi, yooyu itam yu ci baax la, parce que gis nga Ibra Faty, bu nu sàgganee ba université bi yegg, université bi gars yi démarré, sëñ Modou Ndaam, Modou Ndaam, dégg naa bi démb nga di ko leeral, ngay leeral bokk geeg yooyu, waaye benn maire bu ko jege boo xamee ni moo ko yar, bokk na ci ñi ko yar, mag la, dafa bokk ci sama auditeurs yi may déglu, dafa maa woo ni ma kooku ngay wax, ma ni ko naam, mu ni ma Modou Ndaam la tudd. Ma ni ko ah, mu ni ma Moodu yi daa bari woon foofu ci Ndaam, mu ni ma ñu di ko xàmmee Modou Ndaam. Moo tax léegi Modou Ndaam rek lay wax. Bëkk démb maa ngi la koy wax, piliyaan ba sëñ ba mu doon waxal sëñ Amsatu, nga xam ni si kere bi mu nekk Grand Théâtre da doon wax naa borom piliyaan bi, borom piliyaan bi daa toogoon, sëñ sax daa toog ci piliyaan bi ci njoowaan gi, waaye moom daa jaaxaan gaa yi toog. Defe naa vidéo bu seetaan nga ko. Ma ni ew way, lii nag di bu kii nag ay buur nag, lii nag moom yëfi buur la moom, lii moom Modou Ndaam nag, lii moom yëfi buur dëgg la nag. Gaa ñëpp toog, Modou Ndaam jaaxaan.
Ñi toog ci ay
te biir na ma ni bu waa toog ci mool, ñii toog ci. Et puis li ma ci xaw a jaaxal, damaa toog ba yàgg ma ni Modou Ndaam fii mu jaaxaan dafa mel ni këram la.
Parce que bii jaaxaanin daa mel ni kër la gu ñu ko dagal ci àll ba, waaye man jàpp naa ni Modou Ndam warut am kër gu sagaree nii. Mais yow Ibra Faati Waaw, beneen bi ci des, Ibra Faati, boo xoolee seen gaay yi, maanaam li ñuy wax, xam nga ñun wa ay télévision lañ nekk fi mu ne, dinañ éviter di sol loo xam ne day sagare, maanaam da ngay télégénique, li ñuy wax télégénique.
Xool daa mel ni ci ñaay bi la.
Caméraman yi buñ la tiimalee, buñ la boo solee lu rafet, lu am kii quoi, dañ lay sopp pour kii la, maanaam kiy monté, technicien bi, réalisateur bi dafay soxla image bu rafet. Mais gis nga image boobu, boo xoolee image boobu, ñaaw gi ñu ñaaw, façon yére yu bon yi ñu sol, mel ni sëñ bi ñu génne géej rek di seddoo seeni jën. Man damaa jëkk ba ak ma ni non, ñii wala ñu naafe woon ba noppi. Te kat ci événement lañ, événement toog la ñu nekk de, mais amul benn technicien. Sama technicien bi dama ko yónnee vidéo bi ni ko: mais vidéo bi noo ko xoolee? Mu ne ma sëñ Ndiaga, mu ne ma bii vidéo de ñaaw.
Wallaay.
Comme moom itam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.